Jàmm ngeen fanaan, xeexu ngeen. Dikk leen ma ñëwati ci Gambien yu naafeq yi. Jaraluñ ma may def vidéo guddi. Démb ma doon noppaliku ci ngoon, moo tax gisu leen ma. Gambien yu naafeq yi te feebar laa ñëwati ci ñoom. Ba jàmm ngeen fanaan. Ku ñëw na tapote vidéo bi mu xéeg ma tàmbali. Ça va, morning. Good morning. Gambien yu naafeq yi laa ñëwaat ci ñoom. Jaraluñ ma vidéo guddi, kon ñu jaale leen seen baay sax jaru ko. Waaye gis naa leen démb ñuy naafeq ne man lañuy attaque again. Te wax naa ñii nit ne leen seen baay laa. But do you guys know ne ñii nit gëmuñ ma? Ñii nit gëmuñ ne man seen baay laa. Suma noon yi ak xaj yi may jéem a attaqué, barki salaatu faatiha, gëmuñ ne man seen baay laa. That's the sad part. Fañ foog ne may caaxaan. Anyway, that's still not gonna change the fact that seen baay laa. Tapote leen, jàmm ngeen fanaan. Tapote leen vidéo bi te yéegal ko, ma soog a tàmbali li may wax ci Gambien yi ak seen naafeq yi ak current affair bi xew léegi, ak Gambien bi génnee audio ne fa bëgg Gambia xam xeex, mu ngi ñaan Gambia xam xeex, ak Gambien yi seen naafeq gi si audio boobu noonu, ak Gambien yi ma doon defal vidéo démb di ma saaga again, di ma attaque again. Ndax xam ngeen ni Gambien yi may attaque di ma saaga nii démb ak ñi dugg si vidéo muy Fatoumatta Danso ak Soti ak Makamba, ñoom main one yi dugg si vidéo bi di ma saaga, ñoom main tiktokers yooyu ñëpp, xaraf gune gu jigéen moo tax ñu di ma saaga. Ñoom ñëpp xaraf gune gu jigéen laa joteeg ñoom. Ndax lii leer na leen, xarafal gune gu jigéen gi ñooñ nekk bitim réew fii di ko promote, ak seen imam bi ne Afrique di ko promote, ñuy promote imam boobu ba pare di promote xaraf, ba pare ku wax mbiri xaraf ñu di la attaque. Loolu laa joteeg ñii nit. Fatoumatta Danso, duurkat bu mag bi, xam nga lu ma joteeg moom? Mu ne lu tax moom mu doon saaga Xadi Demba ndey depuis Facebook. Xaw maa Xadi Demba affaire, xaw maa moom xaritoo bot saaga yi ñaaw yi xëpp. Ma ne ko soo jotee Xadi Demba, waxal ak moom rek, jaru saaga ndey. Loolu lay wax ne man maa ko attaqué. Loolu mooy attaque. Te moom fii la saaga Sow Pulo ndey, attaqué Sow Pulo. Mu ne because Sow Pulo mu ngi saaga Aji Fanta, mu ñëw samp live di saaga Sow Pulo ndey. Even though moom ak Sow Pulo wax nañ, moom xam naa ak Sow Pulo affaire, wax naa ak Sow Pulo téléphone. Mu samp live di saaga Sow Pulo ndey, nit ñi dugg fa di saaga Sow Pulo ndey. Mu ne pour Sow Pulo bàyyi Aji Fanta mu muy saaga, moom muy saaga Xadi Demba ndey yu dul jeex du xaaj. Nit ñi gis ko depuis Facebook. Ma defal ko vidéo, saaga xuma ko ndey, xooxuma nit ñi saaga ko. Xam ngeen suma vidéo ni may waxee. Ma wax ko ne soo jotee Xadi Demba, waxal ak moom li ngeen jotee, te boo koy saaga, saaga ko moom, waaye baxal ndeyam mi ngay saaga. Saaga ndey yi ñaaw na, te saaga ndey yi su ko internet bi miinee, mboolem kuy seetaan dang ci bokk. Mu ne man maa ko attaqué. Loolu lay wax ne amee ma attaqué 7 at depuis Facebook, fay duul comme ni muy duulee all the time. Anyway, so nit ñi Gambien ñi xam nañ li may wax dara. Bu dee may fen, Gambien bu nekk bindal bu dee may fen. Depuis Facebook xam nga vidéo yi muy waxee ne amee ma attaque, gis ngeen ko. Bu doon ma koo saaga ndey depuis Facebook, vidéo yaa ngi fii. Askan baa ngi ne ngi gis moom may saaga ndey man bañ record ko man amee. Léegi moom naka la xamee fitu ak jomi ak faydaay ak right bi pour ñëw saaga Sow Pulo, ne bi ko saa Sow Pulo mu ngi saaga Aji Fanta, waaye moom suy saaga Xadi Demba, su ko nit ne baxal Xadi Demba mi ngay saaga, te nit ka saaga hu ko fa ko ne rek booy wax ak Xadi Demba, waxal ak moom te bu si boole ndeyam. Su boobaa ni ko moo ko attaqué moom, ni ko moo ko saaga moom. Waaye moom mi attaqué nit ñi di leen saaga ndey bi ko ñoo ñu ngi saaga keneen. That's fine. Moom lu muy def loolu du dara, nit ñoo ñoo ko tooñ. Mooy naafeq, mooy ko mooy yaay naafeq yeeg yaay xay yi di Fatoumatta Danso mi ma doon saaga démb si live fi sooti bi. Loolu laa bëgg a leeral. Loolu léegi naa leen wax sooti lu tax mu di ma saaga, Makamba lu tax mu di ma saaga, yëpp danaa leen ko tegal si taabal benn par benn. Tapote leen vidéo mu yéeg rek. Doo mën a jël kenn na vidéo bi yéeg, taluma jël nit suba teel gi rey na. Na vidéo bi yéeg njëkk. Gambien yi dañ defoon démb ay vidéo di ma saaga again, loolu laay explain. Plus after buñ defee vidéo di ma saaga, far ñu continuer def vidéo bi naa fekk vidéo boo xam ne Because dafa am beneen bi audio bu génn, beneen góori Gambien génnee ko ne Gambie fa bugg mu am xeex, because Gambie nangu ñoo dimbale naar yi xeex. Ñu ngi wax ne naar yi ñu loolu baax na si ñoom. Gambie moom mu ngi ñaan pour mu am xeex bu bon, ndax Gambie xam lu ci métit, parce que Gambie fa soxot. Léegi danaa leen waxal audio boobu nu ko Gambien yi ëlbatee def ci naa feqe xaj boo xam ne gannaaw buñ ma kaaxee ba pare, benn live biñ ma kaaxee man saaga ma ay ndey, te gisuñ ma di leen kaa di leen saaga ay ndey. Kon ñu suuli leen bés bu ñuy xaar loolu danañ leen jaale mu is gën a is. Lu gën a yomb mooy ñu suuli ñuy xaar loolu ñëpp. Suuli ma man sax moo gën a yomb daan ngeen di gis loolu, because yéen ngeen a weak, xamu leen self control, ngeen a xam depression, ngeen a weak, ngeen a yab jigéen, yab seen bopp, yab askan bi, kon fis dof di wax pour bës, di wax pour askan bi yàqu, because ngeen ko hate, because ni mu leen toroxalee ba tax ngeen hate ko. Loolu lay xeex. Waru leen a toroxee noonu bay hate askan bi ba di ko xéene xalkare. Dóor yi ñu leen dóor, tocco leen, tocco ko seen ndey yeeg seen bàjjen yeeg seen juróom-ñaari maam, ngeen gis ko, moo tax ngeen def askan bi muy xaj, te loolu lay xeex. Kon nag yéen seen baay laa xeexe xeexi xalku bi ngeen di def fa xuuteeg man xeex bu may def. Yéen ngeen di xeex bi ko ngeen a xam dépression te xalku te bañ askan bi. Man may xeex pour askan bi baax. Do you understand? That's different. Te yéen ngeen di xeex bi ko ngeen a xam mental health, wéru leen. Do you understand? Te man may xeex bi ko askan bi problème bi ma gis ko, gis damage bi, gis nim la def yow sax ba tax nga mel ni nga mel. Soo xaaw xeex yooyu bokk, xeex yooyu du benn. Soo man duma mën a xeex comme ni ngeen di xeexee. Tapote leen rek, su ma ko bëggee sax du possible. Allo, tapote leen rek. Démb gars yi dañ defaat vidéo di ma saaga ndey, nit ñi di fa dugg di ma saaga, di ma xooxee lu ne, di ma tuumaal, di ma saaga comme nuñ ma dee def. But dinaa leen explainal ñii lu tax ñu di ma attaque ñoom ñëpp. Xarafal gune moom lañ may attaqué ñoom ñëpp depuis xarafal gune bii bu mu jógee Gambie ba tey, gune jigéen nit ñi di ci wax depuis ummi ma ne Amérique di ci wax, ma dugg ci wax ji. Loolu la ma xaj yëpp di attaqué, muy Makamba, muy Sooti, muy Fatmata Danso. Fatmata Danso leneen li ma meree bu yàgg mooy li mu doon saaga Xadi Demba ndey, saaga yu jéggi dayo yi. Ma ñëw ne ko baxal saaga yu jéggi dayo yi nga def Xadi Demba, man ngaa wax ak moom rek. Loolu lay wax ne man maa koy attaque. Laajal Gambien ni gis nañ ko. Te moom mu ngi ñëw saaga Sow Pulo ndey, taxal live nit ñi di saaga Sow Pulo. Mu ne bi ko Sow Pulo fay saaga Aji Fanta, moom xam na right pour protect Aji Fanta, xam na right pour wax Sow Pulo dëgg ba saaga xaale ko ndey ci waxam dëgg mi hubbi live bi nit ñi saaga ndey. Waaye man xawma right pour ne ko mu bàyyi Xadi Demba mu muy saaga ndey te saaga huma ko ndey, hubbi huma live kenn saaga, man kenn maa on suma live rek ne ko baxal saaga ndey yi, mag nga te lii ñaaw na, te bu ko nit ñi royee askan wi dana gën a yàqu. Loolu de mooy attaque bi may xooyee. Gis ngeen ne ñii nit jaam lañ. Ay suwetu ala, ñii nit jaam lañ. Seen yëpp fa may reeloo ba pare may gën a yërëm askan bi, di gën a gis li tax may wax. Saa wu ñi nit xàndee mel ni xaj yu say yiñ do ne man la ñuy jéem a ñaawal, man lañ bëgg may saaga ndey comme ñoom, ree moo may jàpp, ndax ñii nit jaam lañ, xamuñ sax benn gor gor deretam. Te ñii nit saa wu ñuy def seen jikkoy xaj yi fay tax ma gën a xam doole, gën a xam jom te gën a continuer suma liggéey bi, ndax seen jikkoy jaam ji moo may won ne askan bi yàqum gi fu ma ko natt rek romb na ko. Come on gars yi, nañ waxante dëgg. Bu dul man sax, take me out of wax ji nii. Just ok, for example, xoolal rek démb buñ ma doon kaanoon yee. After buñ ma kaaxee ba pare, ñu commencé di wax gune góor a Gambien nga xam ne dafa wax ne Gambien yëpp nañ dee, nañ xam xeex daal, maanaam na xeex xam Gambie, ndax Gambien yi xam li ci soxot, parce que Gambien yi dañ soxot, moo tax bëgg ñoo dimbale naar yi. Naar yi ne ci xeex, newuñ di ko wax, newuñ di leen dimbale, te naar yi fañ bon. Mu ne Gambien yi ñoo wax loolu, waaye Gambien yi fañ soxot, fañ war a fàtte naar yi seen mbon gi right now te ñaanal leen because ñu ngi si xeex. Waaye ñun mosu ñoo xam xeex, moo tax xamuñ lu ci xeex te fay fen bàyyi demee. Ñun xam ne xeex 1981 fekk maa ngi juddu, nekk gune gu ndaw, suma yaay di ma nàmpal ci ron lal gi, nit ñu bëri dee. But anyway, xama ko dëkk bu mu jógee. But anyway, lu tax xamul loolu ne Gambie amoon na xeex? Yàlla ak Sénégal, you know, and stuff, ñooñu dimbali ni ko noon dee nañ. 1981 coup d'état bi, réel fetel ak réel nit ñu bëri dee. Anyway, ku xamul loolu, Gambien bu xamul loolu muy wax mel ni ku jógee àllaaxira duhul Gambien. Mu ne gi nga kii wax noonu sax, mu ne génn na TikTok, waaye moom itam suma xàqa ko dal. Balaa mu doon génn TikTok, si ñi ma doon bully TikTok la bokk, si gang bu ma hate TikTok, ndig nu may waxee di protect jigéen, si gang boobu la bokk. Mu ne génn na TikTok. Lu muy génnal TikTok? Ba mu defee audio ba fa wax ne ku nekk TikTok jëlal audio bi yóbbu ko TikTok. Gambien yëpp fañ war a dee, xam xeex dee na xare, xare ñëw Gambie, Gambien yëpp dee xare bu bon, ndax Yàlla loolu lay ñaan.
Mu ne loolu lay ñaan. May ñaan Gambie xam xeex bu bon ndax liñ dimbale wut naar yi ngeen a soxot. Ngeen a war a xam xeex bu bon, nit ñi fetel leen, ngeen xam lu ci métit ak xeex. Gannaaw buñ ma kaaxee ba pare, man Ami de, ñu ne ñu ngay wax si mbiri kooku, kooku warta wax loolu, fa war a ñëw balu xaq loolu bu ma ko waxoon. Non, ñii réeme jàpp si ñoom, barki salaatu fatiha. Léegi bañ ma kaaxee ba pare, Yàlla nattu leen de, ñu ñëw nag. Waaw, xamuñ ne man sëtëb Maam Jaara Buso laa, xamuñ ne man sëtëb Ibra Njaay Kamil laa, xamuñ ne man la illa man suma maam yi la ñuy xamul, you know, xamuñ man ne suma xàq mu leen di dal. I'm telling you this, ak xàqi askan bi may xeexal. Seetlu leen ko depuis Gambien ni bañ ma kaaxee woon sax di ma bully si lu ñàkk fayda, di jaay baax ne man maay nekk di wax current affair gam sénégalais bi, taatam yi génnoon noonu, góori sénégalais googu ne Facebook am ne woon TikTok, fàtte ngeen current affair bi xew ma di si wax kon ni may waxee si current affair, you know, ni la tax ma wax loolu, mbubboo loolu di ma attaque, fàtte ngeen ko. Ñoom ñëpp ñu jox def seeni live, ko samp live wàccee, morom ñëw, morom ñëw, ñoom ñëpp ñu dugg di ma bully ne ñoom ñoo bugg sénégalais yi, man maay ko bon ki, bàyyi sénégalais bi, sa yoon nekku fa, bàyyi sénégalais yi, bàyyi doomi jàmbur ji. Seetlu leen after that every day ñuy kaa each other di génne real audio, real video, real nataal, dem bay nataal kër yi, seen kër yi yaay yi ñoomu neen. Ñoom ñu baax ñi xam respect, xam sutura te bugg nit. Bët bu Yàlla sakk man Gambien yi keroog ñaan gi ma leen ñaan Yàlla pour Yàlla teg leen ñoom mu neen nattu ak musiba ak kaaxante bañ xam kan mooy naafeq ci ñun. Ma ko réccu. Ay swear to Allah, maa war a jàpp julli ñaanaat Yàlla dindi nattu boobu noonu. Di bu ma ko defee ba tey Gambien yi ñu ngi mel ni kaane nga leen tuur slash poobar slash musiba. No, xam nga man Yàlla daf nit ñi dañ ma dee wax ne Ami Yàlla fa la love, gëwma ko. Loolu nit ñi fañ ma koy wax all the time, nit ñi ma xam man dañ ma dee wax ne Ami Yàlla fa la love, gëwma ko, waaye man barki salaatu faatiha war naa di xeeb, di bàyyi di xeeb sama bopp. Waxuma ko ngir tagg sama bopp de, duhuma dara, gënuma kenn, gënuma dara, nit ku ne ak la la Yàlla may la. Waaye gi nga man maa war a bàyyi di xeeb sama bopp, li ma Yàlla def xaw ma ko. Man lu ma mës a toog ñaan Yàlla, ku ma mës a tooñ ma ñaan Yàlla julli ba suma ronkoñ dal suma dëndi, ma ñaan Yàlla xàtte ma ak moom. Suy groupe bu nit la sax, groupe bu nit ko Yàlla dana ma ko won te du yàgg ba ma rëcc lu ma ñaanee woon. Gis nga Gambien yi ba ma leen ñaanee Yàlla ci saaga yi ñu ma doon bully ci góori sénégalais googu, ba tey Gambien yi xamatuñ jàmm. Laaj ko nit ñi bu dee may fen, gannaaw buñ ma kaaxee, bu ngeen gisatee Gambien yi xam jàmm boobu ba tey ngeen wax ma ko. Tàppate leen. Fàtte ngeen bañ ma daan kaaf yi 2 at si gannaaw, loolu mat na ko foog naa. Yeah, wala xëpp na xat, dëgg-dëgg xëpp na xat moom, su matu 2 at it. Ba tey Gambien yi xamatuñ jàmm. Su dee gannaaw loolu gis ngeen Gambien yi xam jàmm, wax leen ma ko. Ma ko réccu. Te Gambien yi nag saa wuñ dajaloo di ma saaga ndey, di ma bully rek, yaakaar ne man mi ñëw di leen saaga ndey rek. Su ma ñëwee si la Yàlla di def ma gën a gis ne ñi xaj lañ. Su ma leen bëggoon a saaga ndey sax duma ko mën. Yàlla mooy def ma gën a gis ne ñi ay xaj lañ, ay jaam lañ. Te Yàlla gën maa jox fit bi ak jom bi pour ma gën leen a gisee ne jaam lañ ak xaj lañ, ba duñ ma jaral saaga. Xaw ma lan la. Is this even normal? Like, I don't even know what this is, but it's good. I like it. So Gambien yi démb ñu dem def vidéo ne man la ñuy kaane, man lu tax ma ay nonsense daal, you know. For example, sooti naa fekk xaj boobu noonu ñëw démb suma live bi may def vidéo, mu ñëw comment nii ne ma yow, nu mu tuddati, ki ngay wax ne buñ lonk jabaram di ko xas noonu, mooy góor gi ma lonkoon démb moo jabaram ni waruñ koo xas noonu, you know. Mu ne lu tax may wax loolu, maa góor googu ñoo xem, ñun duñ jullit, ñun baaxuñ, moo tax may wax loolu. Te góor gi moo ma yónni, you know, ñoom ñu bëri ñu ngi comment di wax loolu sax si vidéo bi ma defal góor googu. Mu commental ma fii daal ne ma picc yu nuroo mbagg ñooy naawandoor. Mu bind loolu si angale. Tapote leen de te xéegal vidéo bi rek. Bu leen a baxee suma noon yi. Suma noon yi bu doon ñoom rek la, TikTok tëj na tam man Ami dee naa bu yàgg ba ñëw suma dëj bi. I'm telling you this. Suñ sañoon dee naa bu yàgg ba ñëw suma dëj, wala ñu bind rest in peace, wala ñu bind rest in hell. I'm telling you this. Démb laa gën a xam ñi nit niñ ma bañee. Di same ñoom ñu doon dugg si vidéo bi di ma saaga ndey, di ma bully for no reason. Danaa la waxal li ma jotee ak ñi yëpp, nga xam ne loolu jar na liñ may def. Léegi di same ñoom ki nga xam ne mu ne Gàmbi moom fa ñaan Gàmbi xam xeex xam xare ba nit ñi dee ñu fetel leen ñu xam li ci mitin di dimbale huñ naar yi. Te bi mu koy wax mu ngi koy waxee dënn. Laajal Gambien yëpp, dégg nañ audio bi.
Ñu ne kooku fa juum, fa mistake, waruñ koo saaga, kooku seen rakk la, kooku Gambien la ni ñoom, nit kenn matut. Oh, xam naa fa mer rek, xam naa ni mu doon waxee ak nit ñi la, audio bi yëpp sax play leen ko, déggu leen lu mu wax yëpp. Lu mu wax leer na. Ku nekk TikTok, jëlal bi audio bi nga def ko TikTok. Man la diw sàngam, maa ngi ñaan Gambie bu fa xeex amoon, ndax ngeen yaru, ngeen a soxot, nangu leen a dimbale naar yi. Naar yi ne ci xeex, faale leen ko, ngeen a soxot. Maa ngi ñaan Yàlla teg leen xeex ak xare ak fetalante ak rayante, ndax Yàlla ngeen xam li yeneen nit ñi dund. Live very clear sa audio ba. Gambien yi, di same Gambien yi ma doon xas. Ñu ne gannaaw buñ ma kaaxee ba pare, ñu continuer di kaa góor googu mbiram. Far foofu la leen suma xàq dale. Ñi xamuñ ne seen baay laa. Barke salaatu fatiha, suma haters yëpp seen baay laa. Su ma koy wax ngeen fa ne may comédie. Seen baay laa. Seetlu leen ko rek. Ñi leen Yàlla di def di ma xeexal rek. Gannaaw buñ ma kaaxee ba pare, ñu ëlbatiku di ka di wax mbiri góor googu. Góor googu noonu moom tam li mu wax Gambien ni day baaxut rek, nit ñi ñëpp jóg ne la yi ne góor googu bu ko kenn wax dara, fa juum, na ko nit ñi bàyyi. Oh, fa juum, oh, Gambien la, kële naan suma rakk la, kële naan suma lii la, kële naan suma laa la, ñëpp di ko dimbali, di seen nit ñi ma doon kaa xëpp doole gi yëpp jóg ëlbati wax ji. Borom kaa bi sax fa rus, nit ñi fañ rus ba ne ko fayal kaa bi. Ba yeneen nit ñi ñenn ñenn ñaan lii de jaadu. Léegi ngeen doon kaa amee, xamul lu ngeen ko waxut ba pare ngeen di kaa kii, nit ñi ne bu leen ko kaa, kon nag fayal téléphone bi. I was like, oh my God, waaw, man maa neex a kaa, ndax man maa nekk kii xeexal jigéen ñi ci askan bi. Man Ami depuis Facebook may xeex pour jigéen ñi xam jàmm, may xeex pour gune yi xam jàmm. Ñaari nit ñi ngeen gën a bañ ci àddina si, surtout yéen góori askan bi, buy fukk la, buy fukk ngeen, juróom-ñetti yëpp jigéen ak gune xaj ngeen ko def. Tapote leen rek, yéen góori askan bi, buy fukk ngeen, yéen ñaari rek yéen a respect jigéen ak gune, yéen juróom-ñetti yëpp jigéen ak gune xaj ngeen ko def. Ku ko weddi ku ne fay fen. Moo tax ngeen def ma ennemi. Number one reason lu tax ngeen def ma ennemi, yéen góori askan bi, te yéen a ëpp doole ci askan bi. Ku ngeen def ennemi rek, kooka dee na. Yàlla ak suma xeex bi nu mu dëggoo ta baax moo tax ma am protection, ni ko noon dee naa wala ma feebar wala ma am problème. Loolu mooy dëgg gi. Ndax man ba ma dalee wax ba tey depuis Facebook, genn kàddu gi may wax, li ma móolu ci nit, li ma gémmiñ ci nit, li ma xéene lu bon, man Ami fa jéggi dayo. Ngeen a dem ba foog ne duuma nit sax, ngir li may teg suma taabal, suma palaat di lekk ci téléphone bi ba tey continuer nekk nit rek, you know, deewuma, dara jotuma. Foo leen xéem ngeen def ma dëmm sax far. Lu ne ngeen ma def, dara duuma dara lu dul yéen. Jos li may xeex dëgg la moo tax, te loolu mooy suma gàllaaj. Te loolu li may xeex dafa xam dame ci askan bi, xam ronkoñ yu bëri yu muy indi, xam nit ñi muy toroxal seen àdduna. Nit ñi buñ ma bañee it, ñu bëri ñu lu may xeex, buñ su ma nooni sax fa leen di toroxal. Te loolu la Yàlla di seet ba protect ma. I swear to Allah, loolu mooy suma gàllaay. Xaw ma benn vidéo, benn téere, xaw ma dara lu ma sangoo pour vidéo. Man Ami, ba ma dalee vidéo tey, mosuma sangoo dara pour vidéo, like téere bu ma takk nii. Xaw ma téere bu ma takk, xaw ma gàllaay gu may diwoo pour vidéo. Man Ami, laaj ko nit ñi, laaj ko suma xarit yi ak suma mbokk yi ñu ngi may seetaan. Bu dee may fen, bu dee fañ ma gis may nekk niti sëriñ, man laaj ko ñu ma xam. Man faale huma ay, du ne respectu ma sëriñ yi wala maa fa ne lu ñuy def yëpp is bullshit, but du may rely on ñoom too much, you know what I mean? Like, I just rely on the truth. Dëgg gi mooy suma gàllaaj man, dëgg gi rek. Ak def lu ma man, wax lu ma man, lu ma manut ma ne no. Lu ma man, lu ma mënut du ma ko jënd, lu ma mënut du ma si dugg, du ma dugg si dara pour wane ko wala pour nit ñi def ma may nangam. Just very easy and simple, yeah. Just, you don't need so many stuff to be whatever. You just live the truth and just, that's it. That's it. So léegi Gambien yi xaj yi ma, you know, doon kaa démb di ma saaga ndey aka di ma saaga. Tapote leen, dinaa leen expliquer leen lu ma jotee ak ñoom one by one, ngeen seen ndax loolu jar na saaga ndey. Dañ ma xamee si xol. Man wax naa suma noonu yëpp ne leen seen baay laa, ñu foog ne may caaxaan. Barki salaatu fatiha, suma noonu yëpp seen baay laa. Yéen ngeen a weak, traumatise, xam chronic depression, bañ askan bi, pare pour ruin askan bi, yàq ko. Ngir métit gi mu leen teg moo tax ngeen xeet ko, bugg mu yàqu. Te métit googu laay xeex. Waruñ leen xën a teg métit googu. Waru leen xën a nekk gune, nekk jigéen ñu di leen xarafal, di leen dóor, di leen tocco, nekk góor ñu di leen dóor, di leen tocco, xarafal or not, nekk ay jigéen di sëy, ñu di leen toroxal, di toroxal seen yaay yi, di leen toroxal yéen ci seen bopp, ba tax ngeen dundee dund toroxtaande googu, ba tax seen xol yi concret te bañ askan bi te yab ko, te ngeen xam genuine chronic depression. Ba pare naan man ngeen di xooyee ko stress ak ko depress. Man seen baay sax moo ma gën a stress. Yéen ñi may xooyee stress yëpp seen baay laa.
Xool leen ma ndax niru naa leen ko am di whatever the hell lu ngeen may xooxee. Xool leen ndax li ngeen ma xéene genn wàllam sax dal na ma. Exactly. Mbooleem lu ngeen ma xéene rek, yéen yéen a nuroog lool, yéen yéen a do lool. Mbooleem lu ngeen may xooxee lu ne, tapote leen rek. Yéen yéen a nuroog lool, yéen yéen a do lool. Seen vidéo yaa ngi koy wax, muy góor ak jigéen. Seen vidéo ak seen wax ak seen jëfin ak seen kanam ak seen yéen seen jëfin rek mu ngi wane lu ngeen may xooxee lu ne. Tapote leen rek. Léegi yéen ngeen a xam genuine depression ak genuine stress te ñàkk jom ak dox xaj bi ngeen may xooxee duuma ko. Man caméra pour ma xool ko sa problème la. Suma askan bi moo feebar rek moo tax may fippu di wax, waaye caméra pour ma xool ko sa problème la. Soo xamee nit nga gis ma nu may dawee caméra bi, bu ma gis may taltali ni de du ne xaw ma rus. Yéen yéenay genuine xaj yi. Moo tax saa wu ngeen ma saagaa ndey fa mu gën a ñaawee, man su ma ñëwee du may mën a def noonu. Su ma ko bëggee def sax, suma yaram bi du ko nangu. Rus naa ko. Suma yaram bi nekk nii, ngeen record ma ne Ami Jóoba nekk nii, ma naan seen nangami ndey, seen nangami baay. Rus naa loolu, mënuma ko sax. Xamoo loolu. Tapote leen rek. Léegi I know, but ñoom fa ñuy xamee feebar buñ ma xéene bu ne ak dabul ba pare ñëw ci man mi xeex feebar boobu ne man la ñuy bully pour ma bàyyi di ko xeex. Su ko defee feebar boobu continuer gannaaw buñ ko xamee ba pare. Ñoom seen ennemi bopp lañ te ennemi askan bi lañ, te man seen baay laa nag. Moo tax may xeex li leen dal yow. Man li ma dal ci askan beeg li dal keneen ak keneen yi ak li la dal yow yëpp laa boole di ko xeex man kenn, ndax sa baay laa. Moo tax yéen ñi may xeex yëpp seen baay laa. Barke salaatu faatiya, du comédie de. Man Ami seen baay laa. Li ma man mënu leen ko. Li may xeex ku leen fayoon ay junni sax du ngeen ko mën a xeex, te maa ngi koy xeex si firi ñaata xati Yàlla. Te li may xeex na boo deexoon sax mooy dimbale sa doom yi yow, dimbale sa sët yi, dimbale sa juróom-ñaari maam yow. Yow mi may xeex ku ne tapote leen rek. Yéen mënu leen lu du saaga ndey ak sos. Ñaar yooyu rek ngeen di def, saaga ndey ak sos ak xeeb nit. Xamoo dara, doo dara, ngee maa xam dara. Président sax mënu maa xasee xalal. Xam nga lu tax? Man maa faale wut xalal. Ku may xasee xalal ree moo may jàpp. Man su ma faale woon xalal, xam naa ko ci yoonu baax wala ci yoonu bon. Danaa ko xam ci nii wala ci naa. Nit ñi koy xam ci yoonu bon, fànn guñ ko xamee gu ne xam naa ko, mën naa koo def. Su ma ko bëggoon a xam, xam ko. Su ma ko bëggoon a def, def ko. Bu dee seen taar la ñuy use, dàquñ ma. Bu dee seen xel la ñuy use, maa leen gën a muus fuuf, maa leen gën a muus. Gis ngeen askan bi, ku fi muus maay baayam. Barke salaatu fatiha. Waxuma ko pour tagg sama bopp de. Man Ami, bu ma duxee xale jànguma de. Man li ma xam si xam-xam, maa mag jàng ko. Bu ma duxee xale jànguma de. Fii maa fi dem jàngi xat xat sax jànguma ko. Bala maa ñëw fii maa fay ticca mu jàngal ma àngale tuuti, nu mot 2 weer sax jànguma ko. Plus ma ñëw fii jàng tuuti li ma xam ak continuer di jàngal sama bopp de. But man, barke salaatu fatiha, askan bi, président yi sax maa leen gën a muus. Man suñ ñi ma xam dëgg fañ ma ne boo ba nga duxee gune boo jàngoon àddina tukki, Yàlla fa ko defut ndax xam-xam bi nu ko noonu du la jig. Man Ami, président yi sax maa leen gën a muus. Man lu ngeen foog ne moom laa xam si xam-xam wala moom laa xam rek, genn wàllam li ma xam sax si xam-xam, genn wàllam nag xamu leen ko. Mboolem topic bu ma def ba analyse ko, lu ko ëpp sa tap topic boobu, lu ëpp li ma la wax moo ne suma bopp bi about that topic alone. Ndig man xam-xam bi ma koo xam si askan bi, ma koo jàng depuis time mi xale si kër mango yi di study askan bi, di ko xool, di dégg seen wax ak seen jëfin. Plus ma mag ñëw fii di déglu borom xam-xam yi xat yi yëpp. Su may wax li sax jooy ma may jàpp. Xam-xam bi ne suma yuur gi, su ma sañoon, su ma Yàlla ne woon boo jëloon sa xam-xam bi jox ko askan bi yëpp, surtout xam-xam yi buñ dóor xale, buñ toroxal xale, buñ làmbatu xale, buñ nekk di promote sëy yu bon te ku wax dee. Jàngal gune yi gëm sa bopp. Jàngal la soo buggee xam xalal it nga jàng métier, def ko ci yoon wu leer. Bu def xalal bu bon, bul def métier bu bon, just focus, gëm sa bopp. Xam-xam bi different area yi ma si xam, benn bu ne nu ma xam nuñ koy defee ak maanaam ak different area yi ma si xam yépp. Ku ma waxoon ne Ami, boo tëddoon tey rendi sa bopp, askan bi danañ jël sa xam-xam bi yëpp ab xamee ko fii use ko. Da su may rendi sama bopp ma koy film, suma doom yi laa yërëm konoon ma koy film ba pare rendi sama bopp just pour xam askan bi jël xam-xam boobu use ko. Su ma Yàlla digoon ne boo ko defee ak danaa jël xam-xam boobu transfert ko askan bi by force, duñ ko mën a tee daw, jaral na ma ko. Ndax xam I love askan bi te xam ne loolu rek mooy suñ garab. Askan bi jënd këpp sol ko du suñ garab. Xeesal yi ngeen di def du suñ garab. Askan bi xuti sëriñ du suñ garab. Askan bi saaga ndey du suñ garab. Askan bi dara du suñ garab lu dul ñit ñi ma la wax ni nit ñi xam ko. Sëy yu bon yi nit ñi ba ko di sëy genuine sëy wala buñ sëy atool.
Ba naaféq gi ñeme di wax dëgg buy boo koy wax te doo xam dara sax. Su yàggee ni ñëpp danañ nangu dëgg, ñu xam jàmm. Bàyyi di dóor gune di ko tocco, bàyyi di làmbatu gune, di xeex loolu. Loolu buñ ko defoon, xam nguur gu baax, xam doom yu baax, xam jàmm, xam fan wu gudd, xam wér gu yaram. Suñ everything ay wecceeku konoon ba danga ne lii du Afrique, cross Afrique tout. Buñ doon def li ma la wax nii, xalaat ko jooy ma may dese, may ree waaye may jooy. Lii rek mooy garab bi Afrique. Te Afrique nag garab gu is free, waaye Afrique du ko def. Afrique jaral na ko mu feebar ba dem China di faju, waaye du def garab gi ma ko wax nii. Free garab gi Afrique di ko def. Te garab gi nag Afrique jaral na ko mu daw takk ñaareel, daw xeesal, daw dem ci ngénte lu mu buggut a dem, daw jënd lu mu buggut a jënd just pour wanewu, daw def nangam, daw togg ceeb lekk, stupid stuff yi, daw laalante fële, def nangam nangam. Waaye Afrique du def lii. Afrique tout ñoo war a def lii, cross Afrique tout ñoo war a stop yi ma la wax ne ñu stop ko yëpp. Billahi su ma dee sax, dimbale leen ma di wax li ma leen wax ni Afrique xam ko, surtout yéen ñi xamee télé yeeg place yi waxkat yi, place yi waxukaay yi, ngir Yàlla yonent ba, dimbale leen ma di wax li ma la wax nii. Caga Angleterre bi, no problème, du ma caga Angleterre rek, caga fii ba Kermango Yàlla ak China ak Dubai ak àllaaxira yëpp, caga àddina si yëpp. Mboolem góor gu xamul góor yaay seen wax ne góor gu xam góor yaay seen wax, du ma nangu mu jege ma ba may caga ak moom. Taxawal ma waxal la. Don't worry about góor ñi xam ne góor yaay seen wax te mere ma maasi toos yeeg nangam. Jaru nga di ko miit si loolu, loolu jaru miit. Maasi toos yeeg Adamo Soko, yeneen góor yi ne si askan wi te xam ne góor yaay seen waa, you know, ak góor ñi toroxal jigéen mere ma ne lu tax may prot xaaye loolu, ak jos yeneen jigéen ñi gëmul seen bopp te feebar ba tax ñu mere ma ne lu tax may digle gëm sa bopp. Bu leen faale façon yooyu yëpp, focus leen si li ma leen di wax, ngeen xool ko. Li ma leen di wax, gannaaw bu ngeen ko déggee pare, léegi dem leen ci askan bi ngeen xool ko, ngeen xool ndax may fenam déet. Please, lépp lu ma leen wax ci askan bi rek, bu ngeen ko déggee pare, dem leen ngeen xool ko ndax may fenam déet. Ba pare ngeen analyse ko, ngeen xool ndax loolu suñ ko weccee dinañ xam jàmm. Li ma wax ne fañ suñ ko weccee, li ma wax ne loolu mooy suñ garab, suñ ko weccee mooy suñ garab. Ngeen xool ndax loolu buñ ko weccee dinañ xam jàmm or not. Dofu leen, nit ngeen. Xool leen lépp lu may xeex lu ne rek. Te ba di ma xool man naan ami xolofam yeeg ami nangam ak ami niiki naa ak ami su xëyee ñëw si téléphone beeg nangam. That doesn't matter. Like, just focusal si li ma lay wax rek, nga xool ko nag, nga study ko, nga analyse ko, nga xool li may wax. Tapote leen vidéo bi rek, bu leen ma baxee suma noonu. Allo, tapote leen rek. Munul nekk, xawma lan lan munul nekk. Afrique ni ñuy promoté laalante, di promote xeesal, di promote saaga ndey, suñ ko doon promoté kàddu yu baax yi ma la wax ni ak xam-xam bu baax bi, di ko wax si débat yi ni konoon di ak di wax honest, ni konoon Afrique develop. For exemple, tey ci suba maa gis benn débat. Tapote leen de, danaa ñëw si li ma leen bugg a wax, mbiri Gambien yu naa fekk yi may attaque. Kenn ku ne ma wax leen lu tax mu dema attaque, surtout ñetti nit ñii, ñetti TikTok yi may attaque nii, muy Fatoumatta Danso, Sooti ak Makamba. Ñetti yi du ñooñu dañoo may attaque, waaye ñetti yi, ñetti yu mag yi may attaque right now, danaa leen wax kenn ku ne lim jotee ak man. Ñoom ñëpp liñ jotee ak man mooy ñoom ñaar ñii, Sooti ak Fatoumatta Danso ak, sorry, Sooti, ñoom ñetti ñi, Fatoumatta Danso, Sooti ak Makamba, liñ jotee ak man ñoom ñetti yëpp mooy xarafal gune. Fatoumatta moom lu ñu jotee ak man depuis Facebook mooy fa ñëw samp vidéo di saaga Xadi Demba ndey ci problème am bi ak Xadi Demba, ak saaga baay yu ñaaw ba jéggi dayo, comme saaga yu bon yim dee def. Ma ne ko soo jotee Xadi Demba waxal rek, waaye bu ko saaga, ndax saaga yi ñaaw na. Te Xadi Demba gis naa ko su génnee fay wax ak yow du lay saaga. Laajal nit ñi depuis Facebook, xam nañ bu dee may fen. Vidéo bii laa defal Fatoumatta Danso, defal ko ci ñaari yoon vidéo ci xayam wee Xadi Demba depuis Facebook, saaga yu ñaaw yi muy ñaaw yi muy saaga. Mu ne ma koy attaque, du ma xëyu, man dof laa. Mu ne loolu mooy attaque. Ma defal ko vidéo ne ko sa saaga yi ñaaw na, su la askan bi toppandoore si lii, fuñ jëm ak lii? Askan bi yàqu na ba pare. Saaga ndey yëpp jigéen la, te yow jigéen nga, te askan bi ku fi dundul yëpp jigéen bëriwut. Soo ko dundul, sa yaay dund ko, wala sa mag dund ko, wala sa mbokk dund ko, wala sa xarit dund ko, wala ñu ngi koy dund right now. Kon nag doo ñëw di promote yëpp jigéen bay tax ngay yab ndey ji. Ndey ji lu mu bokk si problème bi? Ku boole ndey si wax ku ne fa yab jigéen, that's all. Léegi mu ñëw ne man ma ko attaque si loolu, waaye moom xam na right bi moom pour Sow Pulo jotee ak Aji Fanta. Man wax naa si jotee boobu te saaga huma Sow Pulo.
Maa ne rek su ma sañoon saaga ndey yu ñaaw yi du xam. Ngeen wax li ngeen jote. Moom mu defal Sow Poulo vidéo yi di ko saaga ndey. Nit ñi dugg ca vidéo ba di saaga Sow Poulo ndey. Mu ubbi line yi, nit ñi dugg. Mu ne bi ko Sow Poulo fay saaga Aji Fanta. Xool leen seen naafeq ak xaj gi rek de. Te yéen ñu bëri du Fatoumatta Danso rek. Ku ne xam na ne moom mooy champion yi naafeq ak soskat, you know, fa koy wax sax si vidéo bi naan xuloo sos la. Just dafa addict si xuloo ak sos ak yuuxu ak dépression bi muy dund xat yëpp fa ci chronique. Te yërëm naa ko te daw na yaram, waaye foogu ma ne dana faju because buggut a faju. Ñaari façon nit ñooy xam stress: ki xam ne fa xam stress nangu ko di faju, ak ki nga xam ne moom du faju. Faju bi mooy nga wax sa bopp dëgg, jàngal sa bopp di calm down, jàngal sa bopp di moytu yi ngay wax ak yi ngay def boo meree, bu dul caméra sax, bu dee sa doom yi ngay diilal sax. Yeah, just, you know, wax sa bopp dëgg, nangu, surrender, yeah, forcé pour nga calm, forcé. Soo waree julli nga julli, soo waree tudd Yàlla nga tudd ko, soo waree exercise nga def ko, soo waree lekk yu baax si lekk-lekk yu baax si yaram, naan ndox bu baax nga def ko. Loolu yëpp daf dee calm sa mind bi, calm sa yuur gi. Yeah, but I'm not saying faju like wuti garab or anything stupid stuff. I don't believe in tubaab bi seen garab yi ñuy jox nit ñi buñ stressé. I don't believe in that. Ngeen jël ko, loolu du la faj. Nu konoon seen nit ñi duñ continuer di stress. Garab yi daf lay indil beneen feebar, nga end up tëdd si nursing home ñu di la dimbale. Tapote leen vidéo bi rek, bu leen dugg toog di ma seetaan rek. Ñëw ma pour ngeen di ma seetaan rek, di déglu suma énergie bi. No, this is very serious. Li may adresse nii du pour man rek maa tax ma di ko adresse. Askan bi seen naafeq gi nga xam ne moo tax askan bi feebar, moom laa leen di analysal again si suba gi nii. Tapote leen rek te séddoo vidéo bi. Waaw, thank you so much. Soo bësee vidéo bi nii, sa xarit yëpp danañ génn, nga jox leen vidéo bi. Askan bi lu tax ñu hate ma, number one mooy man faale huma xalal, ñëw ma di jaamu xalal, ñëw ma di jaamu nit ku xam xalal wala nit kuy wane ne xam na xalal ci internet bi. Doo seen mata borom buy président la sax, ñëpp laa yemale. Gis ngeen loolu ñaata xat depuis Facebook. Ñëw ma di wane ne man maa xam, man may def lu ma man pour ma xam lii wala pour ma mel nii, ma film ko wane ko ndax nit ñi respect ma. Faale huma su ma xamee poti ngàtt yaana di ko sangoo sax, su may lekk sardeñ sax film ko. I don't give a F because man maa xam ki ma do, xam li ma do te fonk sama bopp already. Soxla huma pour keneen fonk ma pour ma happy, soxla huma pour keneen def ma leneen pour ma happy. Man su ma xamoon ay million ëllëg sax, loolu du tax ma happy wala ma ñàkk happy. Faale huma million yooyu. Ni ma mel nii laay mel ba tey, because man suma happiness ak suma àdduna rely ma ko on xalal bu ñuy print. Do you understand ne kayit bu ñuy print loolu du determine man ami lu ma do ak lu may feel? Kayit bu ñuy print du determine li may feel man. Ok, so léegi nit ñi xamul xalal nag ñoo xamul ne xalal du tax nga happy. Laaj ko genuine borom xalal yi fa ñuy def vidéo di la wax ne xalal du tax nga happy. Nga ne xaay, lu tax ngay wax lii, ñii fañ soxor? Ñu ne la déedéet, bala maa xam xalal bi maa foogoon ne su ma xamee xalal happy, waaye man am telling you, xalal du tax ma happy. Right now mënu maa nelaw, maa ngi stress, maa ngi frustré wala nangam nangam. Xalal du tax nga xam sëy bu baax. Gis nga Will Smith, xat yi yëpp nit ñaa ngi wax Will Smith mi nekk Amérique noonu, kii art film noonu, nit ñi ak basketball player xaw ma slash film woykat comédien, kooku ko ëpp xalal xamut, kooku gën a njool te rafet xamut. Jabaram ji xat yi yëpp xamuñ jàmm, nit ñaa ngi leen di kaa seen affaire di génn, foog naa léegi dañ divorce or something like this yee. Gis nga ñeneen ak ñeneen yee ñoo xam ne borom xalal lañ Amérique wala fii across àdduna si, seen sëy yi fay xam problème ba tey, seen doom yi di dorogu di xam problème ba tey, ñoom seen bopp seen wér-gu-yaram di xam problème ba tey. Do you understand? Xalal du la tax a xam yooyu yëpp, nothing. Wér-gu-yaram gi ngay xam ak yaram bu rafet ak everything you need, it doesn't cost nothing, it's free. You don't need any xalal. Nga just war a xam li ngay lekk ak li ngay naan, that's all, that's all. Ak xam karité gi ngay diwoo, te karité is free almost. Just wéru leen, xamu leen luy wér, te du ngeen ko mas a xam. Yéen ñu bëri suma noon yi, man nag mi do seen baay moo leen naqadi. Man suma li ma nekk seen baay, instead of ngeen mer, ngeen di jàng lu ma leen di wax. It's very simple. Man soxoruma, duuma baay bu soxor si yéen. Bët bu set ma ñëw di leen jàngal lu may def, lu may lekk, lu may naan, nu ma dundee suma life ba tax ma mel nii. Léegi instead of ngeen may mere di ma def noonu, du ngeen def loolu rek xam jàmm, wala ngeen effing génn suma life bi comme mën leen matériel. Thank you so much. Tapote leen rek. Man seen baay laa, te du ngeen tax ma ñëw di saaga ndey. Ngeen record ma nii, ma def suma beautiful cute kanam bi sa nangame ndey ta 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 ngeen record ma xame ko. Kon ñu robi leen wala taxaw leen ma waxal leen lu gën a yomb mooy yéen ñi bëgguma def loolu yëpp. Kenn ku nekk fay dee, ma jaale ko. Su ma paree man sama bopp ma dee, ñeneen ñi des ci àddina si ñëw jaale ma man. Loolu moo gën a yomb daan man ma def loolu. I swear to Allah, wax naa leen loolu, ngeen fo ne may caaxaan. Lu gën a yomb man ma taxaw fii di leen saagandee, ngeen di ma record, di xamee suma record boobu, seen xol sedd, ngeen mën a tëdd nelaw. Lu ko gën a yomb mooy man ma ñëw seen dëj ba pare, keneen ñeneen ñi des ñu melut ni yéen laa wax de. Yéen ñi ma xéenewul loolu, ngeen ñëw ci suma dëj bi man after.
Because su boobaa yéen ñi ma xéene loolu yëpp, may ñëw seen dëj benn par benn. Ba pare nit ñi ma xéene wut, nit ñi nga xam ne xéene wuñ ma loolu, bokkuñ ci xay wi, ñëw ci suma dëj bi man. Loolu xam moo gën a yomb dan man may taxaw fii di record, di saaga, di mer, di saaga ndey, ngeen di ma record aka di ma bindal naan calm down ak nangam, comme yéen ni ngeen di def seen vidéo yi. Nit ñi def ma loolu. Man suma doom yi seen xarit yi dañ may seetaan, suma doom yi seen xarit yi seen yaay di ma seetaan, seen teacher yi sax di ma seetaan, surtout Fatou. Fatou school ba ñëpp a ko respect, teacher yi yëpp a ko respect, te bugguma man te respect ma. Ñaar ci seen teacher yi dañ may follow TikTok. TikTok bi boo fi nexee di wax looy wax, surtout bu la nit ñi seetaan nga xam ay view, surtout booy saaga ndey, doo seen mata view yi ngay xam, doo seen mata view yu baax la wala view yu bon. Léegi TikTok mbooleem koo xam ne yow nga xamee numéro mu xamee sa numéro, wala sa doom xamee numéro tam dëkk ak yow ci néeg bi, wala sa doom xamee numéro bi nga xam ne mook borom ñoo dëkk ci benn néeg. Déglu li ma la wax, xam nga wéru leen, xamu leen media. For exemple, man Fatou, numéro bu mu xamee ci néeg bii, Fatou ak Adi, numéro bu mu xamee bi ko numéro xaritam la. Thank you so much. Tapote leen te séddoo rek. Thank you, donation bi baax na, waaye man lu ma gënal sax mooy ngeen tapote vidéo bi te séddoo ko rek. Kenn xamul ku koy dégg ku nekk muy jëriñ. Du ne ñi may seetaan ñëpp ñoo ma xeeb, wala ñi may seetaan ñëpp ñoo dof te yab seen bopp te bañ seen bopp te nanguwuñ problème bi askan bi te bugguñoo faju. Du ñëpp a mel noonu. Xam nañu wér te xam problème bi te nangu ko te pare pour faju te ànd ak li may wax te xeebuñ ma, xeebuñ nit. Ok, so ñooñ kenn buy ñoom la sax moo déglu te jëriñu si li may wax rek, sant naa Yàlla su ma tëddee nelaw. Léegi TikTok beeg internet bi, YouTube, fu ne lu muy doxee mooy surtout TikTok, surtout yéen ñi koy register ak seen phone number wala email address wala adresse ya. Léegi TikTok bi soo koy def, su fekkee ne ni xam na keneen ku dëkk ci dëkk bi nga dëkk, déglu li ma lay wax ni, te moom mu xam sa adresse wala ma sa ñëw sa adresse sax, yeah, wala xamee sa adresse ci Google Map, because for example Fatou xaritam boo xam ne mas naa ñëw fii xam na adresse yi, wala Aadi mas naa dem si adresse yi kooku xam na fa, wala surtout bu xamee téléphone number bi ko Aadi register, bi ma register man suma téléphone, suma TikTok bi. Surtout su fekkee ne for exemple man suma téléphone number bu ma register suma TikTok bi, su fekkee ne for exemple yaay Aadi yaayam, xariti Aadi bi yaayam xamee na ko, te sa xariti doom bu ne nga war a xam yaayam numéro am, surtout fii bitim réew xóorut. Xale bi suy dem sa xarit wala xànd sa, suy dem si xaritam wala xànd ak xaritam dem cinéma wala dem si town bi, nga war a xam xarit bi yaayam, adresse am, xam këram, ba pare war faa mën a dem sax wax ak ñooñ ba xam ñooñ ban façon nit lañ, balaa sa doom di fa dem di xamanteeg ñoom. Bitim réew gi surtout xóorut, xamoo ne ay jonki lañ, xamoo façon nit buñ nekk, sa doom yi di fa dem nga naan ko bye, ok, bye, see ya, te xamoo xarit bi, xamoo adresse bi, xamoo numéro bi, xamoo dara. Just who does that? Anyway, xam na yenn si yéen ñuy def loolu, but so for example man suma numéro boo ko xamee wala suma adresse nga xam ko, wala nga xam ku ma dëkkat nii ci koñ bi, adresse am even wala numéro am, mooy ne yow xam nga lu link ak man. Noonu la media di doxee, surtout TikTok. Léegi xam nga lu link ak man, surtout soo xamee suma numéro wala suma adresse, wala ku dëkk sa néeg yow xam suma numéro wala suma adresse, man mi moom TikTok bi. Léegi suma TikTok bi suy xam ay view, su xamut view sax, waaye surtout su may def vidéo nit ñi di ñëw, doo seen matal lu may làkk ak lu may wax, xamuñ si dara, dañ koy indil kook noonu si page am bi nii, mën na xam kook xam si interest bi ko man dama link ak kook. Tapote leen rek. So yow sa doom yi seen xarit yi ñu ngi xamee sa numéro doom, bu ñu xamul sa numéro sax, te sa numéro doom mu ngi nekk sa adresse, mu ngi ak sa numéro yow ñu ngi si sa adresse, wala sa xariti doom mu ngi xam sa adresse, wala xam lu link ak sa doom, te lu link ak sa doom loolu mu ngi link ak sa adresse, te sa adresse yow mu ngi link ak sa TikTok, te sa TikTok mu ngi dem nit ñi di ko seetaan, dañ koy indil ñooñ noonu. Yéen ñi ne si TikTok bi yëpp te seen doom yi seen xarit yi di leen seetaan, seen ticcay doom yi sax dañ leen di seetaan, ndax ticcay doom yi, sa doom yi seen xarit yi dañuy wax ne diw yaayam daf dee def TikTok, diw baayam daf dee def TikTok, diw yaayam fay def TikTok. Xarit yi fañ koy wax ci school bi, ndax ñoom ñu bëri seen yaay duñuy def TikTok. Léegi school bi fa ñuy xam loolu di ko waxantoo ba ticca yi dégg ko. School bi li fa ne tott tey rek ñaari fan ticca yi yëpp dégg ko. Xam nga loolu ku ne xam na ko. Léegi ticca yi suñ ko déggee fa ñuy ne ngéej a gis TikTok ba xam ban façon ngi TikTok ngay def. Dañ dee link loolu ak sa doom ji ak yar bi nga koy yare yëpp la ñuy link. Si saa si lañ koy bëgg a xam, surtout nit ku ñuul buy def TikTok, yaay diw fay def TikTok. Ah, te ñëpp a ngi TikTok léegi nag. Ku la wax ne newul TikTok léegi, lu si bëri fay fen. Private la xam rek, fa xamee account boo xam ne defu si benn nataal di yundu, waaye bàyyi foofu mu ñëw TikTok. Ndik TikTok léegi fa xew ba pare, TikTok fa xam yu baax, you know, xam yu funny, TikTok ku si ñu ci newul léegi ci àdduna si bëriwul. Fa xam ñu koy weddi nag, fa xam ni ñu mel noonu di weddi dara just pour ñu feel bad, pour ñu feel big. Man néew ma di def nangam, wala man néew ma nangam, wala man nii, just pour ñu feel big, because TikTok ni ko nit ñi defee ne fa ñàkk fayda. TikTok ñàkkut fayda, fa des yow loo fi nexee. Waaye TikTok ci boppam, app bi ci boppam ñàkkut fayda. Ki ko hubbi mooy sa baay. Ku ñàkk fayda du hubbi app bi. Dafa des yow li ngay def si app bi kay, loolu mën naa ñàkk fayda, ak yow li ngay seetaan bu dee ngaa weak, mënoo contrôle sa yuur gi. But TikTok ci boppam, app bi ci boppam ñàkkut fayda. Tapote leen rek. Léegi anyway, léegi TikTok bi, yow su fekkee faale woo sa doom yi seen ticca gis ko, faale woo sa doom yi seen xarit gis ko, faale woo sa doom yi di seen bopp si, you know, gis TikTok bi ngay def, nga nekk si TikTok bi di saaga ndey ni xaj bu say. Su ñu xamul li ngay wax sax, suñ gisee nga ne ba pare nit ñi bind "Calm down, stop insulting", di ko bind si àngale. Xam nga TikTok muy àngale, français, jaamaan, façon ngi làkk bu ne. Su ko nit di comment ci live vidéo wala comment ko ni si vidéo, yow boo ko bësee fa koy indi sa làkki dëkk bi nga ne. Soo neexee Germany wala beneen dëkk ngay saaga, Gambien ni bindal la "Calm down, stop insulting". Loolu tubaab bi xam na ko. Bu fekkee yaa ngi Germany it, tubaab bi Germany xam na ko. Tubaab boo manti ne tubaab bi Chinese sax xam na loolu de. Waaye su dee xamu ko, fu koy bës rek mu translate ko nag si làkki dëkkam nag. Tapote leen. C'est ça, si mu xam leen ne yow yaa ngi saaga. Te waaye dana xam ne ngay saaga anyway, but you know, because gis na ni nga meree ay yuux, xam na ne li ngay defaraw saaga, you know, nga mel ni ku buggar lekk téléphone bi. Mu xalaat nag ne kii mooy yaay diw, yërëm naa diw, kii mooy diw de, ku dem kii fa koy abuse, because kii mënta contrôle yuuram gi, fa xam chronic depression, te kii warta dëkk ak gune. Yéen ñu bari ñuy yuuxu ci téléphone bi di saaga ndey, di ma saaga man, su ma jëloon seen vidéo yooyu ñëw ba seen dëkk, ma jox ko police yi, wala ma jox ko police yi fii sax, vidéo yooyu su ko police yi xoolee ak seen réaction ni ngeen di def ci vidéo bi nii rek, police yi dinañ commencé di yónni social worker ñu investigate seen doom yi. Te suñ find out ne mës ngeen a dóor gune yi rek, seen àdduna pare na, seen doom yi yëpp la ñuy nangu. Gune yi laay yërëm, gune yi laay yërëm. Moo tax bëgguma def loolu. Te nii rek la may jël pour ma def loolu nii. Waaye wéru leen, because xamu leen xam-xami àdduna, xamu leen xam-xami bitim réew gi ngeen dëkk. Just wéru leen, you know, just kaw kawe te dof te jàngoo tax wéroo, you know. Xamoo xarit bu wér bu lay waxal tam wala ñu waxal la dégloo, just wéroo. Nit ku wérul nag moom mooy ennemi boppam. Mën naa tëj lu boppam anytime, mën naa rey lu boppam anytime, because wérut, xamut men yuur gim soxla pour protect boppam si àdduna si, you know, man or not. Léegi nit ku wérut kooku mooy wax ne man la bugg a def ma mel ni moom. Ndax man mii di seen baay, man barke salaatu faatee, yéen wéru leen. Yéen ku leen xeedi gu guddi ngeen xool ma, yéen xamu leen nit. Yéen ku leen xeedi gu guddi ngeen xool ma, ngeen foog ne man ngeen maa wecc ma mel ni yéen, da ngeen ko gëm. Su ma leen di wax ne yéen suma noon yi seen baay laa, ngeen foog ne may comédie. Barke salaatu faatiya, seen baay laa. Néew ma si comédie. Man lu ma dund, su ngeen ko dundoon, xalku ngeen, dof ngeen, yàq ngeen askan bi dabul. Mbooleem yéen ñiy taxaw di def vidéo yu bon yu yàq askan bi, yu ne ku ne ku koy def ku ne, yéen ñëpp, muy Sénégal ak Gambie, cross ñaari dëkk yi, cross Afrique tout, mbooleem ku ne ci internet bi def vidéo bu bon buy yàq nit, buy yàq askan, sorry, boo xam ne pour ku ko toppandoor askan ba yëpp yàqu. Vidéo yi saaga ndey, vidéo yi caga, vidéo yu bon daal, yu jéggi dayoo, yoo xam ne fay yàq askan daal, you know, just na ñëpp xal ko ko toppandoor lii, I don't care. Su ma dee sax, vidéo bi continuer di yàq askan bi, gune yi di ko roy di ko def, I don't care, you know, vidéo yu bon yi ni ñi def, te jógee Afrique tout, ku jógee Afrique tout, kuy def loolu ku ne, la nga dund trauma ba nga xam ba tax nga bañ Afrique, bañ sa nit ñi, ba xéene leen jikko jooj, ba di leen ko jàngal, rawut lu ma dund man. Kenn ku ne ak sa naqar la, kenn ku ne la nga dund, naqar bi mu la def loo. Man dëgg la, xam na nit ñoo xam ne liñ leen dóor, dóoruñ ma ko time xale. Dëgg la, xam na nit ñoo xam ne sexual abuse buñ dund, genn wàllam dundu ma ko. Waaye man naqar bu ma xam growing up mooy paa bu ma takkoon, ma màgg di xalaat ne paa boobu mooy suma jëkkër, paa boobu benn bés fa war a tëdd ak man. Ma màgg ci loolu. Masuma xam free mind boo xam ne paa bi newul suma mind bi. Xalaat ko sax jooy moo may dese. Kenn ku ne sa naqat. So loolu falaa jàngee àdduna, xam lu man maa naqat bu ngeen may jéem a teg rek, ma ko miin, ma xaw ma leneen lu dul loolu suma whole life. What's the word? Like, mënu leen maa naqadal. Oh my God, bu leen ma wax loolu, bëgguma jooy suba teel gi. So yéen mënu leen maa saaga, tuutil ma wala def seen jikko yi toroxal jigéen bi, seen jikko yi yëpp askan bi, ba tax man ma ñëw di yuuxu di saaga ndey comme yéen. It won't work. I've already seen it all.
I don't know how much you want me to tell you this. Wax naa leen ba sonn ne man, I've already seen it all. Mënu leen maa naqadal. Maa already gis luy naqat already from a young age. Why you not gonna understand that? I've already seen pain. You can't give me any more pain. It's not gonna work. Just because you don't like the work that I'm doing, it doesn't favor you because I'm protecting women and children. That doesn't mean that you can give me pain to make me run, or you can give me pain to make me to come to the internet and be like you insulting or just accusing you of stuff like a stupid idiot. I'm just gonna tell you the fact. Either you like it or not. And it doesn't mean that I'm gonna be like you because you're doing that. I have to show you I can do it better, like a weak idiot. Did I look like a weak person to you? Ma leen di laaj yéen suma noon yi, ndax ma leen a niru ko weak? If you think I'm weak, you're not well. I'm stronger than your father. I swear to God, all my enemies, all my haters, I am stronger than your father mentally here. I swear to Allah. Allah is my witness. Tapote leen. Suma noon yëpp seen baay laa fii. Seen baay sax maa ko gën a mën a, you know, dëgër fii. I'm telling you this. Genuinely speaking, suma noon yëpp seen baay sax maa ko gën a dëgër fii. Man leen a dajaloo ci vidéo di ma saaga ndey ba tax ma ñëw samp bi. Tapote leen rek. Ok, dafa xam yéen ñu ma bugg, yéen ñoo xam ne newu leen fii. Ok, fa xam yéen ñu ma bugg, yéen ñu ne fii. Xam yéen ñu ma bugg, yéen ñu newut fii, yéen ñoo xam ne, I mean, yéen ñu ne Angleterre fii, sorry. Xam yéen ñu ne beneen dëkk, yeneen dëkk, ay Amérique ak ay Italie ak yeneen dëkk, yeneen dëkk, you know. Léegi man pour ma buggantee nit ku dëkkut fii, loolu yombut, loolu du yomb si man, sorry. Ok, ak si nit ki, because nit ki lu si bëri du bugg a ñëw toxu fii, mbala nit ki lu si bëri xamul kayit buy ñëw fii, fay soxla man ma applyal ko, wala just it's complicated. So ngeen di calm down rek, ok? Bàyyi leen su ma nee si internet bi di wax suma farata, ngeen gis ma ba pare gis ma live di ma call wala just di ma call. And su dul nekk si internet bi di wax sax, just di ma call di forcer pour ma jël leen, you know, like, just pour ma jël leen, pour ma jël leen. It's not like su ma leen jëlut bugguma sëy. It's just damay calculer tam, xam nga man lu ma mënul duma koy def. War ngeen a xam loolu, ya. Bugguma dugg tamit si sëy ak nit ku nekkut fii, defoon naa ko, xam naa coono bi si nekk. Te yéen ñu bëri nit ki fay def loolu, dugalal leen kayit, def yëpp, te du ngeen ko appreciate. Ba pare man yéen ñu bëri yéen a ma yeb, ngeen may gis may wax, plus ngeen xam lu ma dund. So yéen ñu bëri yéen a ngi pare pour jël loolu toroxal ma moo, instead of ngeen jël loolu yërëm ma. So léegi man du ma mën a tëb rek risque rek dem sëy leen, dugalal leen kayit ak, you know, lijjanti yëpp, ngeen ñëw ba pare, ngeen ñëw ba pare, you can just be like, whatever, you know, just Ami Olof, whatever. And su ko defee nit ñi ne, "Ooh, yow yaa tas, yaa bon." Ok, for example, waxuma, nekkuma di full on negative right now, I swear to Allah. It's not like loolu duma ko mas a def, su Yàlla noonu loolu laay def, but you know what I mean, just nañ leen calm down, yeah. Ok, for example, tey suba maa ngi gis benn live video boo xam ne ay Sénégalais ñu ngi koy def. So liñ doon wax mooy benn jigéen boo xam ne moom a jëkkëram ñu ngi bitim réew, Amérique. Jigéen bi jëkkëram dem Afrique takk fa nit, and then jigéen bi jeexal ak jëkkër ji, ok, because of loolu noonu. Ba pare xariti jigéen, jëkkër ji takk jigéen bi, ok. So waaye ñoom ku dugg rek mu ngi focus si xarit bi, ku dugg rek focus si xarit bi. Xarit xamatut, oh, xarit xamatut, oh, warutana ta def lii, warutana takk xariti jabaram. Xam nga yeneen góor yi dañuy toog ak seen xarit yi naan suma jabar lii, suma jabar naa, suma jabar fa neex, wala suma jabar fa man lal, wala fa jonge. Ku dem looloo tax ñoom ñëpp a ngi focus si xarit bi rek. I'm like, du ne rek ñu ngi nekk di négatif, di ragalloo nit ñi xarit, but also su ma nee ok kenn dara, su ma nee kenn kuñ tuuti ma dugg si live bi sax, waaye ma ne ah, ano bàyyi ko rek. Su ma nee kenn kii dana wax si problème bi rek, kooku tam focus si xarit bi. Su ma nee kenn kii dana wax si problème bi, kooku tam focus si xarit bi. Ma ne oh my God, léegi ñoom waxuñ si li dafa ne góor gi mu ngi dem Afrique takk keneen ba tax jabaram mer ba sëy bi tas, te loolu lañ war a focus. Xarit bi, of course, soo xamee jabar ju baax, sa xarit fa koy xam. Nga xam jëkkër ju baax, sa xarit fa koy xam, fa koy xam, sorry. Nga xam jabar ju baax, sa xarit fa koy xam. Tapote leen rek. Allo, yow soo xamee jëkkër ju baax, sa xarit fa koy xam, boo ko waxee, boo ko waxut. Ku gis góor gu baax ànd muy defee nga xam ko. Yow soo xamee jabar ju baax, sa xarit fa koy xam, boo ko waxee, boo ko waxut. Ku xam jabar ju baax, sa xarit xam ko. Tapote leen rek. Te fu mu jaar nga wax ko nag, come on. Fu mu jaar nga wax ne suma jabar baax na wala suma jëkkër baax na, sa xarit, come on. Waxuma nga wax yëpp yëpp, but sa xarit, yeah. Tapote leen rek. Léegi bu leen a baxee noonu, tapote leen te séddoo vidéo mu xéeg rek. Léegi tey ma ñëwaat si lu may wax. Dama bëgg askan bi ngeen xam rek nu mu mel rek. De leen ko xool rek, ya. Léegi Why the hell none of them was talking about the fact that the man went to Africa and married somebody else and just threw the first wife under the bus just like that? And the first wife get angry and they divorce. They just completely ignore that part of the story and just they all keep focusing on the fact that the friend then married the wife. They're so angry about that. The friend then married the wife after they finish. They all focusing on the friend. Oh, there's no good friend. All these friends are evil. Why they cannot talk about the fact that the man went to Africa and married second wife? Oh, it's because that's normal. Every man should be able to do that. If you don't do that, you're not man enough. Ah, that's fine. I see. Léegi su fekkee ne yéen ngeen ne it's okay pour góor gi dem Afrique takk keneen because jullit lañ. Gis ngeen li tax nag, gis ngeen fi may jotee ak yéen. Yéen du leen jullit, yéen yuusa ngeen, yéen ñu bëri, du yéen ñëpp. Def leen ndànk rek, tàppate leen, dinaa leen expliquer, du yéen ñëpp, ma leeral loolu. Yéen ñu bëri yuusa ngeen. Xam nga lu tax? Di same yéen ñuy wax ne jullit ngeen, yéenay xas jeeg ji nga xam ne seen baay lañ. Su dee jullit ngeen, ñun jeeg ji seen baay lañ, surtout jeeg ju xamul jëkkët. Xam nga lu tax? Jeeg ju xamul jëkkët moom ngeen war di wut, yéen góori jullit yi, surtout gune góor gu xam 25 at fa war a wut jeeg bu tolli suma xat yi. Suma xat yi mooy diggante 40 at ak 45, because maa ngi ci 43, semaine bi ñëw nii laa koy am, incha Allah, gannaaw suba. Léegi 40 at ba 45 mooy xat yi Xadija xamoon suy sang bi takk ko. Li ngeen di bañ a dégg. Ba pare, yéen ñi xam 25 yépp ngeen war di wër nag di wut jeeg bu nga xam ne mu ngi toll ci 40 at jëm 45 pour ngeen takk jeeg boobu. Taxawal ma defar suma këf bi. Xam nga lu tax ngeen war a takk jeeg boobu? Suñ sang bi, waxuma ko pour ngeen ñëw de. Yéen ñu bari su ngeen ñëwee jeeg yi duñ ñeme ngir seen jikkoy naafeq yi ngeen di def jeeg yi xat yi yëpp, di bañ jeeg yi, di leen xas yi noonu. Ak su ngeen takkee jeeg bi ba jeeg bi nekk, su ngeen takkee jànq ba jànq ba nekk jeeg, ngeen toroxal ko, beddi ko, sànni ko ci biir kër gi. Def na si moom mu toog muñ wala, you know, just ngeen bañ jeeg, you know, nit ñi gis ko ngeen bañ jeeg, you know. Tapote leen rek. Looloo tax nit ñi ragal pour ngeen takk leen. Waaye man ñeme naa ko, ñeme naa sëy gune góor, du gune góor bo koo xam ne maa ko mag, ñeme naa ko. Léegi pare naa. Mais bi su ma ko magee torop danaa ragal, bot ñeme naa ko. I'm telling you. Ndey Géey mu ngi koy def, mu ngi dox si moom, Ndey Géey sénégalais boobu ak yeneen nit ñu ngi koy def, mu ngi dox si ñoom. Loolu mooy dëgg gi. Ñeme naa ko try. Man bu nekku ne dama négatif de, bu leen foog ne maa négatif, ñeme naa koo try. Su ma gisee ku ko jar, then I'm coming for you. I don't know if I'll take you. Su ma koy def it, nekkul ku nekk lay jël ya. Xam naa façon góor gi ma bugg. Góor gi ma bugg si Yàlla ne xam naa ko ci koo xam ne moo ma mag wala ñoo xem xat wala maa ko mag, danaa jël borom. Loolu mooy dëgg gi. Bot su ma sañoon du ma jël ko xam jabar wala koo xam ne, you know, moo mag torop, you know, it's no point, yeah, because man lu des ma dund maa bëgg a gën a continuer di yëngatu, di xam wér gu yaram, you know, ndax ma gën a look cute, you know. Just du ma bëgg a jël paa bu màggat boo xam ne, surtout paa bu feebar mel ni Macky Sall and stuff. Just it's gonna be too much work pour dimbale ko, pour dimbale sama bopp, te xaw na nangoo dimbale boppam, you know. So, but anyway, that's another story. For example, soo xamee góor gu xam biir, su nangoo nga dimbale ko biir bi rees, yéen ñaar yëpp seen biir yi rees, that's fine. But su ko nanguwul nag, that's the thing. Ngay wax ma naan la maa busy, may liggéey, wala just nga may control, wala nga maa yeb wala nangam. Instead of mu nangu ngeen xëy di dem exercise wala xëy dem dox ba sonn wala moytu lekk yu bon yi tuuti, mu nangu ngeen handle, you know, like teamwork, yeah. Ami, dangaa am jëkkër? Amaguma de. Góor ñaa ngi ma topp comme dëmm, waaye maa ngi daw rek di xedeg dëgg yi daw rek. Ha lay wallaay. Léegi taxaw leen ma waxal leen how the hell, for example, jigéen jooju noonu jëkkëram, you know, dem takk keneen Afrique. Léegi yéen ngeen ne jullit ngeen, ba ak si li ma doon wax de, ngeen ne jullit ngeen, moo tax yéen war ngeen a mën a def loolu. Benn, Yàlla waxul la ne yow soo nekkee jullit nga war a takk ñaari jabar wala ngay dem safara. Yàlla waxul la loolu. Ñaar, Yàlla waxul la ne yow soo nekkee jullit nga war a xarafal sa doom ju jigéen wala nga dem safara. Comme yéen soose yi ne Gambie fi mu nekk ni right now di promote xarafal doom ju jigéen, nga ne ku ko defut, imaam taxaw Gambie fi mu nekk ni right now ne ku xarafalu sa doom ju jigéen, boo deexee bu kenn ñëw sa dëj ba. Hallo, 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 yéen laay waxal, xëy bëndi leen, xëyu leen. Right now imaam mu ngi taxaw Gambie léegi nii right now ne Koo xam ne sa doom ju jigéen xarafaloo ko, boo dexee bu kenn ñëw sa dëj ba, boo xamee xew bu kenn ñëw, looy jaay bu kenn jënd, na la nit ñi isolate, na la nit ñi abandon, beddi la, sànni la fële. Bi ko xarafaloo sa doom ju jigéen bi ko loolu sunna la. Ku ko defu ku ne yow duhoo diin, néewoo si diine ji, duhoo jullit. Di same imam boobu moom ak nit ñi koy support, surtout nit ñi koy support, ñooy xas nit ñi ne jeeg ji fañ bon, jeeg ji bugguñoo sëy, jeeg ji single mother yu bon lañ, jeeg ji sëyut, jeeg ji xamul jëkkër, te jeeg ji nekk seen baay. Ndax jeeg ji suy sang bi jabaram yépp nag jeeg lañ xoon, ay sa rek a si doxoon gune. Hallo, yéen a na fekk te bañ diine. Ay su wetu ala waxuma lii pour ngeen ñëw di takk jeeg. Yéen ñu bëri yéen a ngi wut jeeg, mënu leen ko xam. Jeeg bu wér bu ne fa leen di daw. Laaj ko jeeg ji bu dee may fen, surtout ñun ñu ne bitim réew. Bët bu Yàlla sàkk ngeen topp ñu bugg ñoo takk ñuy daw. Laaj ko jeeg ji bu dee may fen. Jeeg ji bind leen bu dee may fen. Mboolem jeeg bu ne bitim réew fii, góor ñi fañ lay topp, boo newul ci internet yi, boo génne di dem duggi sax ñu topp la. Keroog gis ngeen ma bu ma doon comédie di dugg ànd ak yéen di film di dem post bagage bu yàggut, nit ñi jënd bagage ma di ko post, di def live vidéo di waxtaan ak yéen. Gis ngeen ni ma beneen góor yi gaana yéen bi doon ceesee si digg live vidéo bi nii di ma laaj suma numéro by force. Gis ngeen ko bu dee may fen. Even though maa ngi xamee téléphone bi nii mu di ma cees, xalaatal su ma xamee wutoon téléphone nag, xalaatal su ma doon dox rek xamee wu ma téléphone. Saa wu ma génnee fii di dem te xànduma ak suma doom yi, xat yi ma dëkk fii yëpp dañ may cees, muy nit ku ñuul, muy tubaab, muy naar, façon nit ñu la ñoo lay topp, façon nit ñu la ñoo lay topp. Jeeg boo xam ne kenn du la topp, yow nooy mën a xanaa nga nekk jeeg bu jeeg yu confis yooyu, xanaa jeeg yu confis yooyu di xeesal seen yaram yu piti panta salte ñu mel ni dof, te soo waxee dee xanaa loolu. Wala jeegi jonki, I don't know ne jonki sax xam naa ne jonki yu mel ni yow na la topp, wala nit ñi bugg laa topp pour use la. Just how jeeg bi nu muy war a mel ba su génnee nit ñi duñ ko topp moo ma jaaxal. Supermarket sax nga fay dem nit ñi di la topp, muy tubaab muy nit ku ñuul. Suñ la laaju sa numéro comme nit ku ñuul kooku nu mu doon def keroog, tubaab duy def loolu si bëri, jox ma sa numéro, jox ma sa numéro, non. Waaye nu mu lay toppee mooy ngay gis mu laan la di la smile, you know, like hi, hello, suma bët bi xesen, hi, you know, hello, di la smile, nice weather, yeah, wala ah, today is a terrible weather, yeah, wala ah, today is cool, yeah, you know, like di wax mbiri weather. Ñoom noonu la ñuy def. Tubaab yi fi ma dëkk nii, suñ buggee wax ak yow weather bi la ñuy wax, mbiri weather. Tey naaj bi tàng na, tey fa sedd, tey dee mu ngi taw, ah, hello, hi, tey dee mu ngi taw moom, tey dee weather bi baaxut. Suñ la nee hello, hi, smile nii nga smile, mbala ñu xool la nii smile nga smile, ñu xaw a jege mel ni kuy jël dara sa boor fi nga ne. Supermarket laa wax de, tubaab yu góor yu luk ñu nuroog nit, xame seen oto, xame seen liggéey, doon nit wér, do xale rafet, te du ñoom ñëpp ñoo lay bugg pour laalante. Ñoom ñu bëri jabar la ñuy wut. Tubaab yu bëri fañ respect nit ku ñuul, respect jigéen nit ku ñuul, te bugg ko, te loof ko, tam nekk seen dream pour ñu xam ko jabar, te nekk tubaab yu baax. Du tubaab yëpp a mel noonu nag, so calm down. But fa xam tubaab yu baax yu ne ngéeji xam jabari nit ku ñuul wala jëkkëri nit ku ñuul, loolu mooy dëgg gi. Te loof ak dëggu ak baax si yow, ku ne mën na la koo jox. Def na si yow ndax bugg nga borom, ndax happy nga ak borom. Xeet bu ne mën na la koo jox. Tapote leen rek. Soo ñun duhut ne ñun ñu nekk fii sëyuñ, ñun jeeg ji ne bitim réew, xaw ma kande, waaye man amee duhut ne man depuis balaa may def vidéo sax lu ma lay wax nii is the truth. Duhut ne man maa sëyut because xawma ku ma buggu. Déedéet, newuma di wax lii pour ne ngeen a war a takk jeeg yéen. Ay swear to Allah, newuma di ko wax pour ne ngeen maa bugg ngeen ñëw si man, xaw ma ku ma takk. Su dee loolu moo tax ma di ko wax, Yàlla bu ma xam façon jëkkër ji ma bugg, Yàlla mbooleem lu may wut ci àdduna bu ma ko xam, mbooleem lu baax lu may wut rek, su dee looloo tax ma di ko wax pour ngeen ñëw takk ma man, Yàlla lu baax lu may wut ci àdduna, Yàlla bu ma ko masa xam, jëkkër or not. Loolu taxut. Kan mooy waxee noonu? Comedian laa, but come on. Kan mooy waxee noonu pour ngeen ñëw takk ma? No. It's just seen naafeq gi moom laa leen di tegal, even though arrangé wul ma right now because maa ngi xamul jëkkët, maa ngi do jeeg, taxaw ma jëkkët. Kon su ma yuusee kàddu googu fay mel ni sama bopp laay waxal, waaye xóor na Yàlla ne seen naafeq xaj gi mooy tax ma di leen ko wax, du ne ma ko wax pour ngeen ñëw takk ma. Yéen, Allah that you are using to abuse women and children, the same Allah told you that the woman that is not married, the same sunnah that you're using to FGM the little girls and call it is sunnah, it's the same Allah The same sunnah from the Muslim deen that told you a woman that is not married, either her husband passed away or she divorced, you should marry her. That's sunnah. And you always insulting women that are not married nag. You call them whores, they're whore, they're xawma lan. I can't say that English word, you know, prostituting themselves. You know, you say everybody that is not married is prostitute and that they're not a good wife. They don't know how to be a good wife. That's why they divorce. You don't give a F that the man was cheating and bad like you are doing now that you shouldn't do. You shouldn't even have a wife now. Do you understand that your wife shouldn't be there right now because you're every time cheating and lying and treating her like a piece of shit? She's there crying day and night. You know that that's why the other woman left her husband, because her husband was like you, 100%. You know that. That's why you're angry, because you don't want your wife to leave. But because you're dishonest, you're gonna turn it around to blame the woman instead of telling yourself the truth and change at least for your wife to stop being like her ex-husband. Okay. But then you're gonna be like, oh, this woman is not married, she's bad. Oh, nobody will marry you guys. So you're against Allah's sunnah. You're like, nobody will marry this woman, you know, this woman that are not married, you know, and they have children. Oh, they're too old and ugly. I swear to Allah, I'm not saying this for you to come and marry me. This is painful. You're gonna think this is why I'm saying it. I swear to Allah, if I'm lying, anything I want in life, I will never get. Allah will never give me. I'm not saying this for you to come and marry me. I don't even want a man like you. You always want to marry me, video or not. Even if you see me in the supermarket alone, you're like, hi, hello. I'm not saying this because I don't have nobody that want to marry me. I cannot, or everybody that want to marry me, I cannot even talk to all of you. I cannot even open all of your messages, all of you that want to marry me. You guys in the UK, outside of UK, Africa, even in heaven. Some men in heaven want to marry me now. They want me to die now so they can marry me in heaven. I'm telling you that this is serious. So I'm not saying this because, you know, that I want you to marry me. But anyway, you can say that if you want. But okay, let's move to the other sunnah. So the other sunnah also is, for example, you loving your neighbor. Even if your neighbor is bad, you have to be really nice to them. Cook some nice chicken and give them. How many of you do that to your neighbor because they're bad to you? Especially if you have a racist neighbor or something, they're knocking your door, screaming, or just don't like you, you know, when you're making noise or anything like this. Do you go and cook the best chicken and give them and tell them, I am sorry, my wonderful neighbor. I'm not supposed to make you angry. This is a sunnah. We have to be nice to our neighbor. It's sunnah. Do you do that? Or do you tell them, effing racist? Even if you're screaming, you scream louder and blame them. Exactly. Now, let's talk about the animals that is also sunnah to love them. And we hate animals. A lot of us do. Especially dogs and like cows and horse and stuff like that. Donkeys and horses in Africa. They all traumatized. All the donkeys and horses are traumatized in Africa, and the dogs. By the way, a lot of you that don't know why Africans are afraid of dogs, because the dogs in Africa are traumatized because people always throw stone on them. It's sad, I know. So that's why the dogs are like me here. They traumatize. When they see you, they scream, ah, trying to kill you before you kill them. Now, yéen léegi, ok, xaaral ma wax si Wolof lu may wax, tapote leen rek. Léegi, beneen sunna bi mooy sa dëkkandoor su bonee sax nga war a baax si moom. Nañ waxante dëgg. Li tax ngeen di ma saaga ndey, man duma ñëw di leen saaga ndey. Come on. Ndey bi lu mu jotee ak li may wax ni, benn ndey buggut a dund lu mu dund. Suñ ndey yu bari, including yow mi may saaga ndey, sa ndey ci jigéen ñi torox ci askan bi la bokk. Yéen ñu bari ñi may saaga ndey, buy 10 ngeen, juróom-ñetti yëpp seen ndey yi fañ torox ci askan bi. Li may xeex, li nga xam ne sa ndey waru ko woon a dund, gannaaw bu mu dundee loolu ma ñëw di ko saaga di ko ci tegal. Nga foog ne man wéruma. Yéen wéru leen. Yéen ñi foog ne wéruma, yéen wéru leen. Barke salaatu fatiha. Seen saaga ndey yi comme picc yi sab la mel si man. Baax na ci ngeen di ko def nag. Fay tax nit ñi gën a gis ne wéru leen. Nit ñi gën a gis ne man, you know, li may wax ma ko war a wax. Parce que askan bi fa feebar. Feebar bi ngeen di dëggal. Ba pare ngeen bëgg maa boole ci feebar bi. Man seen baay laa. Su ma noonu yëpp seen baay laa. Barki salaatu fatiha. Mënu leen maa def ni ngeen mel. Allo, ami xaw ma lan. Tapote leen rek. Waaw, maa ngi wax si Wolof, bind leen, tapote leen rek. Néew leen di tapote di xéegal vidéo bi moo tax. Léegi nañ focus. Su ma nekkee di wax sunna bi about jeeg yi seen baay leen, ngeen a war a takk jeeg yi te jaamu jeeg yi te gore ni suy sang bi defoon ak Xadija. Su may wax lu ngeen di foog ne man maa bëgg a am gune góor gu correct, su suba teelee mu di ma ko jox ba duma am joti vidéo. Léegi Taxaw leen nag kon ma focus yeneen sunna yi nga xam ne it's nothing to do with jeeg. Te sunna yooyu du ngeen koy def ba tey. Bon, sunna xarafal gune gu jigéen ngeen ko loof. Léegi tapote leen rek ma ñëw si yeneen sunna yu mel ni xaj yi ngeen di jam Afrique ba xaj yi yëpp di rey nit ñi. I give up. Okay, I swear to Allah, I'm being extremely serious right now. Afrique, xam ngeen lu tax xaj yi Afrique naqadi deret? Xam ngeen lu tax nit ku ñu ragal xaj? Xaj yi Afrique seen naqadi deret, tapote leen rek. Xam ngeen xaj yi Afrique, xam ngeen xaj yi Afrique li tax ñu naqadi deret ba mel ni Ami Jóob? Naqadi deret ku ko def ku def xamee naqat. Te naqat bi nga xam ne, thank you so much, naqat bi nga xam ne moom la kooka di xamee, naqat bi nga xam ne mooy waral naqadi deret, muy xaj, muus, jigéen, góor, nit ku manti da ko ne ko koo gis mu xam mu xamee naqadi deret, fa xamee naqat. Te naqat bi nga xamee mooy dafa dund injustice, fa xam lu ko dal loo xam ne waru ko woon a dal te kenn defu si dara. That's all. Loolu rek moo tax borom di xamee naqat, buy xaj la sax wala muus la sax. Léegi xam nga tax xaj yi ak muus yi Afrique naqadi deret bo ba ñu naqadi deret ba surtout muus yi ba sooy lekk ñu jege la sax, sooy lifin, sooy mystère ñu la utti la, because muus yi ak xaj yi Afrique dañ leen di abuse, di cuqati seen kawar yi pour yóbbu sëriñ wala di leen jam, di leen dóor. I swear to Allah, nit ñi dañ dee cuqati kawar yi xaj yeeg muus yi pour yóbbu sëriñ, te loolu dafay métti. Ba pare imagine man ami su nit ñi doon cuqati suma kawar yi pour yóbbu ko sëriñ, pour lu leen dimbale ñoom wala pour féewale nit ñi wala something like this, I don't know, you know, just léegi plus di leen jam, di leen abuse, you know, just xam nga niñ leen di def. Léegi te bugg animal, bugg rab, loolu sunna la su ko xooyee dëgg des. Léegi come on, loolu sunna la, nañ waxante dëgg, tapote leen rek. Waxuñ fi yoon ne xaw ma kan benn jigéen boo xam ne xaw ma ñu ne caga la xoon, xaw ma lan lu bon la doon def. Yeah, but dafa buggoon benn rab jox ko lekk, xaw ma xaj la, xaw ma dimbale ko bañ wax ko ne sa bàkkaar yëpp dem na because of that. Bugg rab sunna la te Afrique bañ dab gi nga Sénégal fa ñuy jël mbaam yi, jël sareet ak mbaam goo xam ne fañ ci teg 50 deli galani ndox yi nu delikaan la tudd xaw ma, gutti ndox yu rëy yi xamee 20 litar noonu, gutti ndox yu rëy yi ngay xenu Afrique noonu, you know, diwlin yu bon yi joxe cancer Afrique noonu, seen gutti ndox yi, gutti yi ñi te bu diw bi jeexee ñu def ko rootukaay ndox, you know. Tàppate leen rek. Ngay jël ko ci, ngay gis ko ci def ay 50 wala lu ko jege, lémb lante ko ci sareet gi, teg sareet gi ba mu fees, mu tegaat beneen ba mu fees ci kawam, tegaat beneen ba mu fees ci kawam, tegaat beneen ba mu gudd nii, ba mu xam ne loolu juróomi mbaam sax du ko mën a yóbbu wala fas, ak ndox moom nu mu diisee. Tàppate leen rek, bu leen ma baxee noonu yi de, ngeen di bës vidéo bi nii. Su ko defee vidéo bi fay indi seen xarit yi yëpp, ngeen jox vidéo bi seen xarit yi yëpp. Xam nga lu tax man suma page bi du may ñëw di saaga ndey? Moo tax nit ñi du ñuy ñëw. Nit ñi fay addict si lu bon, addict si saaga ndey, addict si yab jigéen, ba gis ci, ba di ci gis bànneex ak mbégte. Noonu la dawee yaram. Loolu rek a tax su ma ñëwee duma nit ñi duñu ñëw. Benn ñaar dëgg gi may xeex, nit ñi di ma report, te TikTok déggul xolof, xamul li may wax, fay foog ne nit ñi li suñ may report liñ koy wax loolu dëgg la. Moo tax TikTok duy nekk di jël sama vidéo bi di ko joxe, surtout su ngeen ko promote. Bàyyi foog ngeen di ko like, di ko promote, di ko séddoo, di ko like, di ko promote, TikTok xam ne vidéo bi is fine. Su dul loolu TikTok du ko xam bi ko dégg xolof. Te nit ñi suñ may report fa ñuy fen, lu ne la ñuy wax TikTok, kii fay rey nit, vidéo yi fay rey nit, nangama nangam. Man suma vidéo rey nit, nit ñi ay xaj. TikTok sax lu tax tëjut page ba tey moo ma jaaxal. Do you understand? Xam lu tax tëju ko ba tey, you know, faale xuma bu ko tëjee bot fa ma jaaxal ndig report yu bëri. Anyway, yes, so ngay gis Sénégal ak Afrique tout ñuy dóor fas yi, di leen karwaas, di leen use pour sareet, surtout fas yi luuma bi, di leen use pour sareet, di leen use. Fas yi sax moo tax ñu naqari deret tas soxot. Man bi ma neexee Sénégal, xam na fas bu ma daane woon ci ngelaw. Fas yi sareet gi fa toogoon nii, fañ takk sareet gi ba pare, kenn toogagut ci sareet gi, ma ñëw toog ci cat li ci kaw, ci pegg sareet gi nii, ci cat li ma toog. Ba ma toogee ngëb fas wi nii, dàqaguma ko sax de, Xam naa fas yi fa tiit, foog ne ma koy dàq na xaw ma like te ma koy yóbbu te xamul ma. I don't even know why. Maa nga buum gi ne xam nga dama dee sob yéen yi wala bugg a try dara. Foofu foon rek ma ne oh, xaaral ma try lii, nga buum gi dàquma sax de rek, fas wi tëb rek, sareet gi daane ma. Ba mu tëbee rek sareet gi fa ma tëbal, ba ma tëbalee ba pare moom mu dem, ma ndetteelu. Sareet yi, fas yi Afrique sax. I was like, what have I done to fas wi? Fas woo xam ne defuma ko dara te maa ko daan nandal and stuff, you know. Sareet yi sax fay soxot naqari deret di la abuse yeneen fas yi because yaa leen di abuse ba ñuy protect seen bopp, you know, like just fa xalaatoon xam naa ne ma koy dóor wala ma koy abuse, ndeysaan. Léegi te Yàlla mu ne yow sa bopp yow nga war a love rab yi, sunna la, te Afrique hate rab. So Afrique sunna Yàlla yëpp ngeen koo hate apart from sunna tëddal gune gu jigéen lañ set ko. Xam nga lu tax ma nekk di wax lii? Gambien yu may saaga right now si internet bi yëpp xaraf jigéen lañ may saaga, apart from Fatoumatta Danso mi nga xam ne Xadi Demba moom doon saaga depuis Facebook, saaga yu bon. Ma ne ko mën ngaa wax Xadi Demba te doo ko saaga. Mu ne loolu mooy attaque. Te moom mu ñëw ne Sow Poulo fay saaga Aji Fanta, tax mu ñëw lonk vidéo di saaga Sow Poulo, xoo nit ñi la, nit ñi dugg ci live bi mu di leen jël ñuy saaga Sow Poulo. Mu ne pour Sow Poulo na bàyyi aji mi muy saaga. Moom xam na right boobu because moom mooy defarkati askan bi, mooy bàyyi askan bi. Waaye man moom suy saaga Xadi Demba saaga yu ñaaw, saaga ndey, nañ waxante dëgg rek de. Xadi Demba du suma xarit, du may wax ak moom si ron, xaw ma ak moom affaire. Sow Poulo noonu, du may wax ak moom si ron, xaw ma moom affaire. Nañ waxante dëgg rek. Man situation bu nekk su ma siy wax ci kaw nu ma ko gisee laay wax, du ne may wax ak borom si ron moo tax ngeen di gàddu suma bàkkaar rek. But loolu baax na, bu àllaaxira ngeen fay ma ko, you know, at least because man dama dee wax si nit ñi su dara xewee. So ngeen fay ma bàkkaar bi ngeen may gàddul yëpp. Even right now Basiru mi may wax ngeen ne Basiru fay wax si wax ak man si ron, Basiru mu ma yónni, da ngeen gàddu suma bàkkaar, gàddu bàkkaar yi Basiru. Basiru lu mu wax ak man si ron mooy ñaari message. Ma message ko ne ko ngaa war a ñëw ma interview la, nga leeralal sa wax ji. Mu ne ma waa maa tukki, su ma xamee jot danaa ñëw. Loolu rek laa wax ak Basiru si wax ji, ndax loolu wax la. Su ko paasee xaw ma Basiru waxul ma ne ma gis naa vidéo yi ngay def, jërëjëf. Loolu ba foog naa it was the first time ma wax si, ndax xama balaa ma si doon wax. Loolu ay fan ci gannaaw la, bërki démb la wala bërkaataati démb de. Ida balaa ma ko doon def la wala after bu ma ko defee ba pare, but foog naa balaa ma ko doon def la, fekk maa gis nit ñi di ci wax, you know. Waaw, ma gis nit ñi di ko ci defal vidéo naan ko ngaa nangu jabari jàmbur nangam nangam. Si laa ko message noonu, because man dama dee defend jigéen saa yu ne, but su jigéen rongee duma ko defend. Waaye ma déglu moom vidéo bu mu wax, xam nga mooy ne wax na si ba tey, moo tax ma ñëw wax si. Naa feqi naan moo la yónni. Basiru waxut ak man, mosta wax ak man téléphone, mosul maa yónni si wax ji. Man duuma ku ñu yónni si wax. Come on, gis ngeen nit ñi yónni ci wax. Man suñ ma doon yónni ci wax danaa def lu nit ñi wax, ma ñëw di wax leneen wala may wax te du ma wax ngir xaalis. Ku ñuy yónni ci wax mooy nit ñi wax pour xaalis. Nu ko doon maa ngi wax pour xaalis wala may wax pour view. Xam naa li may wax ba ngeen di ma seetaan, su doon view laay wut. Xam naa lu may wax pour xam xaalis, xam naa ni ñuy jaamoo nit ñi, gis naa nit ñi ni ñu koy defee, maa ko du def. So waaye lu tax may wax, su ma doon wax ngir nit a ma yónni, konoon may dem di tagg président yi nga xam ne ñooy ñoom ñoo réel nit yi la war a yónni. Jëlee ci kër, jëlee ci oto, jëlee ci sax effing faru ministre wala jëkkëri ministre, xamanteeg ñoom. Foogoo ni konoon noonu laay def. Su doon opportunité laay wut wala di jaamu nit, lu tax may jaamu nit ko xamul dara? Xanaa maa dof nu ko noonu du ma dem jaamu borom xalal yi. Yéen wéru leen dëgg-dëgg, yéen ñi foog ne maa dof wéru leen. Xamu leen ne seen baay laa. Man seen baay laa. Man su ma dofoon borom xalal yi laay jaamu. Su ma dofoon bay jaamu xalal noonu, suma vidéo yi borom xalal yi laay jaamu. Nekk commencé Adamo yeeg yeneen xaj yi ni ñuy def, ngay nekk dof bu muus. Adamo sax maa ko gën a muus fuuf, moom dof bi fu mu mënee lool. Tapote leen. Léegi ma leen di leeralal, dafa foog ne lu tax nekku leen jullit ba pare, te loolu laa leen di tegal si taabal bi saa yu ne, ba tax ngeen kabudu di ma xeex. Seen imaam bi ngeen di xàndat muy wax ne nañ xarafal gune gu jigéen by force, mbala bu borom deexee ku xarafalu doomam bu deexee bul dem sa dëj ba ngir soxot te yeb jigéen tax muy wax loolu, te loolu duwut diine. Moo tax ngeen kabudu di ma saaga ndey. Loolu dee tax ngeen kabudu di ma saaga ndey. Saaga ndey du ko faj. Kabudu ni Macky Sall mu ànd ak mbërëm ya, you know, di ko faj. Just xoolal dëgg gi rek ba pare nga xool damage bi loolu di def ba tax may wax. Gune yi ngeen di jàngal métital, unnecessary métit.
Muy góor wala jigéen, gune gi boo ko xarafalee, buy góor sax waroo ko ni di dóor, di ko jàngal unnecessary métit. Xarafal ko pare di ko dóor, suñu waxee nga ne ko ma lay yar. Léegi xool leen gune yi ngeen xarafal di leen dóor yëpp, ndax yaru nañ nag? Gune yi saaga ndey ci téléphone bi nii ak a màndee ka dorogo ko xalku yëpp, mooy gune yi ngeen doon saaga ndey di leen dóor. Sorry, gune yi ngeen doon xarafal pare di leen dóor, muy góor wala jigéen, surtout góor. Góor ñi di njaaloo yab seen jabar yi, te loolu di number one ñàkk yar, yab Yàlla, te loolu di number one ñàkk yar, yab sa askan bi, surtout bu dee ay gune ngay nekkal di leen tëddal, di leen juutal, di juutal gune yeeg gune yee di la lifi na sa xaw rey, te bu doon sa doom la sa morom di def loolu du la neex, te loolu di number one ñàkk yar ci doom Aadama Njaay, ndax gune ga nit la, ak sa askan ak yaaye gune gaag sa jabar ak Yàlla ak ñëpp nga dox xaj ci ñoom. Def ñu def faale woo dara, xamoo yar moo tax nga mel noonu yow góor gi. I don't care ñaata at nga am ak loodo. Te yéen ñu bari ngeen mel noonu. Yéen ñi daan dóor gannaaw buñ leen xarafalee ne fañ leen di yar ci xarafal mi. Njulli yi ngeen di dóor sax ma koy xaaye. Xaaye bu leen xarafal njulli yu jigéen, njulli yu góor yi ngeen di dóor ma di ko xaaye. Yéen ngeen a foog ne ngeen a xëy rek feebaree nii. Xëyu leen rek feebar just because ngeen a ñuul, seen deret ji fa ñuul wala nangam. Déedéet, deret ju xonq ngeen xam comme Chinese yeeg tubaab yeeg yeneen àll yi, xam nga yeneen nit ñi. Tapote leen rek, taluma mbiri Macky Sall, bàyyi Macky Sall laa lijjanti fi mu ne, mooy feebari askan bi nga xam ne moo dal Macky Sall ak ñëpp. Tapote leen rek. Fi mu ne nii, yéen xëyu leen rek feebar just because ngeen a ñuul. Xamu leen deret ju ñuul. Couleur yi deret bi àddina si xamee ngeen xamee. Niñ leen programmé moo tax ngeen feebar, te loolu laay xeex. Yéen lu nu ma koy yuuxoo ba ngeen xam lii. Man seen baay laa, mënu leen maa xeex. Li leen feebar laay xeex. Kuy xeex li la feebar mën nga koo xeex. Exactly. Man ngeen a try but mënu leen maa xeex, ngeen di sonal seen bopp rek. Léegi taxawal ma waxal leen rek, ngeen a feebar. I swear to Allah, ngeen a feebar. Please understand this, ngeen a feebar. Ok, now léegi taxawal rek ngir Yàlla te déglu. Ngeen a feebar. Ñun ñëpp a feebar, but you know, ci askan bi nu mu mel, but you know, fañ koy nangu ba pare, kenn ku ne di seet nooy def, you know, pour feebar bi dindee ko ñu ànd. But di daw feebar beeka di blame ka just saaga ndey ka go crazy di ñu dimbale. Just calm leen down, xas ngeen ba feebar already. Ok, you can't run from it. Nga xas ba feebar ba pare. You can't run anywhere, ok? You just can't run. Xamoo foo daw jëm. You already the way you are, you can't run from you. Ok, now xas nga ba mel noonu, doo mën a daw yow sa bopp bi nga do daw. Yàlla xam foo jëm. Sa yuur gi yaag moomay ànd foo daw, foo demee ba Amérique sax. Ok, léegi taxawal ma waxal leen ngir Yàlla yonent wa. Ba nga xamee ne man seen baay laa, yéen suma noonu yëpp, ba tax may xeex feebar bi leen dal, dal seen baay yi, dal seen ndey, dal seen maam yi, yéen ñu bëri. Muy feebar yi yab jigéen, yab gune, gune gu góor ak gu jigéen a seen, di dóor gune, di tocco gune, di toroxal gune ga ak a làmbatu gune ga sax, boo ko takkee, boo ko takkut, yépp la nit ñi war a ba def seen bopp nit te di ko xeex, di ko wax. Te jaru saaga ndey nag, jaru yuuxu ba sa bopp bi métti. Defal ndànk rek ne tekk ne noo ñi toog de tey wax la ngay wax. Te nit ñi di ko seetaan, di ko déglu, nga wax ko ci télé yeeg rajo yeeg fu ne. Bu ma deexee sax, continuer leen di wax nii ngir Yàlla. Lii mooy suñ problème. Léegi nga xool nag imaam bi Gàmbi nag, ni mu doxee champion yi toroxalkati jigéen ak gune. Imaam boobu ne Gàmbi di wax ne nañ xarafal gune gu jigéen mbala boo ko xarafalut, boo deexee bu kenn ñëw sa dëj. Mu wax ko Gàmbi fi mu ne nii. Loolu génn di xay wu xees peq Gàmbi. Ndax Gàmbi fañ fa xaaye xarafal gune gu jigéen. Nit ña jóg di ko def, nguur ga jàpp leen. Imaam ba taxaw ne fay ñaan Yàlla mbooleem koy xeex loolu pour mu dakk ku ne, fay ñaan Yàlla xalak la nam xalakee woon Noohin. Xaw ma Noohin, xaw ma lan. Ay nit la wax de, Abu Jahl, xaw ma lan. Ay nit la wax ne na leen Yàlla xalagee woon. Loolu lay ñaanee Yàlla xalagal ko nit ñi wax ne buñ xarafal seen doom ju jigéen. Reexa ma jàpp si loolu ba pare, ma yërëm askan wi. Du ne ma xalaat ne man, you know, may xal ko bi ko imaam boobu lu mu wax. Imaam yi àdduna si tout ak seen baay buñ xàndoon di ñaan loolu du tax man ma xal ko. Do you understand that? Because ñoom ñooy xalku. Xalku googu Yàlla fa koy defar ba pare jam leen ko seen yuur gi. Because Yàlla xam na lu tax may wax te Yàlla gis na liñ war a wax te waxuñ ci. Mbooleem imaam buy wax, imaam àddina si tout Fii ba Màkka, mboolem imaam buy wax pour diine islam tax muy wax te waxut ñetti yii, dëkkee ko suba ngoon guddee bëccëg, duut imaam te buggut diine ji. Benn, muy wax nit ñi julli waxtu yu juróom. Ñaar, muy wax sëy yi, nit ñi def ko sëy yu baax yu xandut ak njaaloo, xandut ak toroxtaane, def ko comme sëy Yàlla. Andeen nga teg ci jigéen ñi muuru, you know, góor ñi tam sol yére yu jot, teg ci yeneen ak yeneen, you know, ne nit ñi buñ naan sàngara, buñ tox, buñ def leen léegi laa nanga nanga, you know. Imaam bu tëb ci peelu ci xarafal gune gu jigéen di wax ba dënnam bi, you know, tàkk, dënnam bi naan ah, nga yëg ni mere. Imaam bi fay wax ba nga man bu may wax suma problème askan ni may mere, nu ko raw la imaam bi di mere jos bi ko xarafal gune gu jigéen. Vidéo baa ngi nii suma TikTok bi, demal seet ko. Ba pare na nga dem YouTube, full vidéo baa ngi fa. Imaam Faati la tudd. Te xam nga lu muy waxee loolu? Bu jullee xajjuma ba pare di xutba, xaw ma xutba, xaw ma bu waaree ba pare, bu jullee ba pare bay waare nit ñi, ci lay wax ci mbiri xaraf ba dënnam bi métti noonu, mer bay jëf-jëfi ne nay xarafal gune gu jigéen, ku ko deful xéefar nga, boo dexee bu kenn ñëw sa dëj ba. Gambien yi di ko seetaan, ñëw di ma lonk man, di ma saaga ndey. Man lañ yàpp. Te Gambien yu góor yi nag, surtout góor yi soose yi, te ñoom ñu bëri imaam boobu mooy seen Yàlla nag, paa boobu mooy seen Yàlla, faale wuñ Yàlla. Ñoom ñu bëri ñoom naafiq yi, genn wàlli niñ faalee paa boobu, buñ ko faalee woon seen sëy yi rek, ñooy xam kër sa xajana, ñooy xam doom yi gën a baax, ñooy xam jabar yi gën a xam jàmm, ñooy xam askan bi gën a développe. Te sëy yi nag nga xam ne mooy seen genn wàlli diine, muy diine bi leen imaam bi di jàngal, genn wàll gi ci sëy bi lañ ko mën a xamee, genn wàlli diine ji yëpp mu ngi ci sëy bi. Te faale wuñ sëy bi, imaam bi lañ gën a fana faale ci sëy bi. Tàppote leen rek. Moo tax ñoom ñëpp ñu mere ma di kabu di ma saaga ndey because of imaam boobu ak imaam boobu xaraf bu muy promote. Te man ma ne bu kenn traumatise gune yi, muy góor wala jigéen. Gune góor nga ko war a xaraf, aadi aadi sax xaraf nañ ko fii, tubaab yi xaraf nañ ko, loolu dara newu ci, ndax der bi ngay ratt ba der bi ñëw nga dagg ko foo wuuteeg jigéen ji, lu dëgër li ngay dagg ci moom. Xaj sax xam na loolu. Tàppote leen rek. Fi mu ne nii xam nga lu ñuy wax, fa ñuy wax ne loolu seen cosaan la, te fa ñuy fen. Ku ko def ku ne ngay fen, buggoo cosaan. Lekkee loxo cosaan la, te su ma ko defee nga ne xaj laa te maa tilim. Yéenay jaam. Su may comédie lekkee loxo ndig lim jox sa cosaan di la fàttali cosaan, nga ne maa salte. Kon lekkee loxo cosaan bu salte la. Uu, ndeke cosaan bu salte xam na. Na kenn ku ne ruux boppam, buy góor la na juutu, ndax góor jigéen ngeen, yéen ñi mel ni du xamew leen jikkoy góor. Soo cosaan bu salte te bon xam na. Lekkee loxo mooy cosaan bu salte bi te bon, waaye tëral gune gu jigéen lañ seet ko cosaan bu baax la. Gis ngeen lu tax su may wax waa askan bi suma yuur gi métti? Gis ngeen lu tax askan bi seen feebar bi su ma koy wax suma yuur gi métti? Tapote leen rek, xool leen askan bi si xatam 1 million biñ ne nii. Lii la Gambien yi di def, lii lañ may xeexee man. Gambien yëpp ànd fa di ree, di xeex, di bully, di saaga ndey. Démb sax defal nañu ma vidéo again si guddi, di ma bully, di ma bully again. Ah, yaakaar man ma ñëw di leen defal vidéo di saagaanteeg ñoom ndey sa nangami ndey ñee. Kon ñu jaale leen wala yéen ñi may xeex yëpp seen baay laa. Man li may xeex moom la seen baay waroon a xeex, seen ndey waroon koo xeex. Ñu ko doon tey duma ko ne di xeex su ko seen ndey xeexoon. Seen ndey mënu ko woon a xeex, ñemewul ko woon a xeex. Lu seen ndey ñemewutoon a xeex, man ma di ko xeex. Yow man nga maa xeex, may xeexal sa ndey, di xeexal sa rakk yu jigéen yeeg, sa mag yu jigéen yeeg, sa doom yu jigéen yeeg, di la xeexal yow sax. Sëy yu bon yi ngeen di def ak programme bu benn bon bi ngeen di def, yéen waa askan bi, muy góor wala jigéen, loolu baaxul ci yéen, baaxul ci góor ñi. Moo tax jigéen ñi di leen liggéey ba ngeen di dee. Moo tax seen jabar yi di naqadi deret, di dóor seen doom yi, seen jabar yi di naqadi deret ak a ñàkk gëm seen bopp, di xeesal ak a stress, foog ne rafetuñ. Just stress. Do you understand ne yow sa mbon gi baaxul ci yow góor gi? Ci yow la bon. Moo tax ngeen di gaaw a dee. Lekk yu bon yi ngeen di lekk sax baaxul ci yéen. Te ku leen ko wax ngeen tëb ci peelu di naan café ak meew ba pare di xas borom. Acca, tapote leen rek. Barki salaatu fatiha, wéru leen. Thank you so much. Love you too. Tapote leen rek. Taluma ay mbiri love you. Fi mu ne nii, barki salaatu fatiha, taluma love you.
Ci askan wi laa xëy di leen faj, ci fajam askan wi laa xëyati. Léegi taxawal ma waxal la rek, tapote leen rek. Thank you so much. Léegi man seen baay laa, ndax mën ngeen maa xeex? Non. Xam nga lu tax li may xeex? Yéen seen yaay yi sax ñoo ko waroon a xeex. Ñun suñ yaay yi ak suñ maam yi, suñ maam yi ñoo waroon a tàmbali xeex bi, suñ yaay yi ñëw def xeex bi mu jeex. Ñun fi mu ne nii ni ko noonu yu ndaw yeneen la ñuy wax. Xam nga li ko noonu lu ñuy wax ay mbiri naan waaw lii baax na si yaram, wala waaw lii, wala soo xamee doom lii, soo xamee jëkkër lii. Non, normal wax daal, you know, anything normal wax. I don't know, I'm thinking konoon ñu ngi wax yeneen. Loolu mooy dëgg gi. Waaye right now lu tax xen bi diis si ñun ndeysaan, te ku wax rek ñëpp mere la, daw daw la, bi ko problème bi fa rëy ba jéggi dayoo, bi ko fañ ko bàyyi mu nëba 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 nëba. Léegi boo ko waxee rek ñu ne wuu, boo ko waxee ñu mere la. Fa nëb ba ëpp mënoo koo defar, dawal. So waaye ngay daw just bi ko nëb na ngay daw like a coward. Xas na ba nëb léegi, you can't run. Soo dawee it ngay dee ba tey. Fa nëb ba pare, soo dawee it xej ga fekk la fa, nga xam problème ba tey. Soo dawee it mën nañ laa agressé, caga geeg drogue geeg yu bon yi, as nëb bi lu bon lu muy indi nga ciy xam, sa mbokk xam si, sa doom xam si, sëy yu bon yeeg gëma di sa bopp gi, gune yi cagatoo ko mandeeg, you know, just jikko ju bon ji nëb bi indi yëpp ak toroxtaande gi nga ciy xam boo dawee it. I don't know lu tax yéen xamu leen lool. Ngeen fa ne bu ngeen dawee du ngeen ci am. Ami defal sa bopp nit, man kay nit laa. Tapote leen rek. Su ma noon yi ñëwati nañ, fii lañ may fekk. Su ma noon yi seen baay laa. Xool leen ma léegi, ma xool leen day rek, xamu fu ma leen di xoole. Seen baay laa. Yéen suma noon yi, seen baay laa. Barki salaatu fatiha, li may xeex mën leen koo xeex. Dëggu gi ma dëggu genn wàllam du ngeen ko xam. Jom ji ma xam genn wàllam mënu leen ko. Askan bi problème am bi ni ma koy lijjantee di ko xam di ko wax mënu leen ko. Jaralut leen lool. Jos seen baay laa. Suma noon yi, noppaliku leen. Yéen ngeen di wax pour view, ngeen di wax, ngeen xam dépression, xam stress, di yuuxu, di saaga ne ah, xamu leen knowledge ak xam-xam. Askan bi jaralut leen sax ngeen lijjanti knowledge bu baax ñëw di ko wax. Jaralut leen lool sax. You don't care. Ngay just use askan bi pour xaalis ak dara da just nangam. Te man nag may dem di lijjanti xam-xam bu baax di ñëw di wax, ngeen di ma saaga, ma continuer. Xat yi yëpp depuis Facebook may read ay book, di déglu ay borom xam-xam, di ñëw di wax. Fa xuutee yéen ñi wax rek, you know, just because am ngeen internet. Ah, fa xuute ni démb ak daaw. Tapote leen rek. Hello, thank you so much. Hello Sarah, always love. Randuma nga naan. Thank you so much Ramatulaay, jërë ngeen jëf. Billahi dëgg dëgg la di. Tapote leen rek. Léegi ñoom, how the hell ñu ne man la ñuy xeex? They can't fight me, they're too weak and idiotic. But anyway, so léegi it's so funny. By the way, maa war a charge téléphone bi, guys, charge it. So léegi noonu la ba mu ko defee. Taxawal ma leeral leen ba tey lu tax Makamba fas wu si butu wi di ma xeex. Mooy gune góor gi. Xaaral rek ma lonk gune góor gi, lu ma jotee ak moom ngeen gis. Ma wax leen lu ma jotee ak moom. Kenn ku ma lonk danaa leen wax lu ma jotee ak moom. Xaw ma ndax xam naa nag nataali am Fatmata dan so what. Yi ngeen gune góor gi, borom gémmiñ gi ne xaj bu say nii. Kii, xam ngeen lu tax mu lonk ma? Ci mbiri xarafal gune gu jigéen lañ jotee. Imaam bi promote xaraf noonu, moom laa waxoon depuis moom balaa mu doon dem Afrique ne imaam bu time bu mu promoté commencé di promote xaraf bi, time bu ko ñëw ummi doon xeex, mu génn di wax di mer ne bàyyi fos xaraf, xarafal jigéen bi xam. Ma génn ne ko xamoo dara looy xeex kii kay, Yàlla tere ma jur doom ju mel nii. Man danaa jur doom ju mel nii. Man danaa jur doom ju góor ju ñëw ci internet bi di def nii, di promote toroxtaande ak jigéen ak a xas jigéen. Kon ma disown ko. Man suma doom yu góor yi, ñaari doom yu góor la xam, kenn ku ci taxaw ci internet bi def nii ma disown ko, dootuma dooti yaayam ba dina tukki. Man du ma jël noonu seen laaja suma doom yi xam nañ ma. Kii mel ni xaj bu say nii, ku mu wax dara mu naqari la wéroo. Xam nga suma nataal bu ma lekk, bu may def comédie lekk, mu jël ko nataal ko di ko lonk nii, di ma buli, mu ne di ma xas. Xam nga lu ma doon xasee ci vidéo bii? Mu ne man maa tilim ta dof, moo tax mu jël nataali comédie lekk bii di ko def. Te mu ne te moom ak ñeneen ñi may xeex ci xarafal gune gu jigéen yëpp, ñu ne xarafal ji gune gu jigéen loolu suñ xaada la, suñ cosaan la. Soo léegi lekk bi, lekkee loxo duur suñ xaada, duur suñ cosaan. Billahi yéenay xaj.
Ndeysaan, te xamu leen jom. Ndeysaan, waaye askan bi ngeen yeb, ndax askan bi ñoo leen di seetaan, ngeen di ñu toroxal, ñëw ci kaw di toroxal, di toroxal si ron nit ñi di leen seetaan. Moo tax nit ñi ngeen yeb. Moo tax kay ngeen mel ni gune gu ndaw gu dof. Ndax lekkee loxo bii may def comédie, moom ak moroomam ñu bari di ma ko xasee xat yi yëpp. Su ma doon keneen banaa ko. Lii mooy suñ cosaan ñun ñëpp, mbooleem africain bu ne, booy pël, booy joolaa, booy soose, booy xolof, mbooleem africain cross Africa tout, lii mooy suñ cosaan number one. Loolu Chinese yeeg tubaab yi sax xam nañ ko. Come on guys. Ndeysaan, lii ma def ko, di ko def di comédie nit ñi xat yi yëpp, di fàttali nit ñi cosaan, di wax waxi kaw kaw yi may wax pour fàttali nit ñi cosaan, di sol ay garaam bu bëgg soccu sax ma koy xamee, gëj naa soccu. Man yëfi cosaan ak suñ yëfi ci xaada ma ko bugg, bugg cere, bugg. Léegi ni sax lu ma doon lu may naan nii, xam nga lan la? Mbuumi nebedaay ak ndox mu tàng. Lii mbuumi nebedaay la ak ndox mu tàng. Maa leen gën a bëgg suñ cosaan fuuf, yéen xaj yi may xas yëpp. Bon, ndax danaa wax ne na nit ñi sëy buñ nekkee xale, loolu ci suñ cosaan la bokk tam. Surtout ñun faana faana yi, kaw kaw yi, you know, saalum saalum, faana faana, whatever you call it. Sëy bu nga nekkee xale suñ cosaan la. Ndax maa ngi wax nit ñi def ko right now? No. Ndax bugguma gune yi dem jàng ba wàcc comme nu ma xéene faatu, wala jàng métier, wala jàng dara ba wàcc. Xam sa yaram bi mature rek, you know, te nga xam luy love, xam luy sa dignity mooy lan, te nga choose jëkkër ju la love, nga love ko. Ndax du loolu laay promote exactly? Ndax loolu suñ cosaan la? No. Suñ cosaan mooy ñu takkal la sa doomi nijaay, doomi bàjjen, wala jos maye la, you know, bu nga defee gune doo xam jëkkër ji sax. Comme suma yaay nu mu sëyee woon ak suma baay, man ma sëyee ko ma nekkee xale, doo xam jëkkër ji sax. Xëy rek ñu ne la may nañ la diw. Ndax maa ngi promote waa fànn goog ci suma cosaan? Ndax maa ngi koy promote? No. Ndax waa ngi promote yeneen fànn yi nga xam ne nag du wàññi nit dara, du rey nit. Lekkee loxo fa baax si yaram. Tubaab yeeg scientist yi sax wax nañ ko. Lekkee loxo fa baax si yaram, sa loxo fa koy yëg booy lekk. Yàlla nu mu programmé sa yaram bi du caaxaan. Sa loxo bi booy tibb di ko def sa gémmiñ gi, sa yaram bi fa koy yëg. Fa xuutee kuddu gi ngay jël. Laaj ko scientist yi ak research ba mu weddee. Moo tax ma di ko def plus ak fàttali nit ñi cosaan. Maa love suma cosaan. Man néew ma di wax mbiri xaraf te bu ko, because bugguma bala may wax mbiri gune gu jigéen bu mu teel a sëy, wala bu leen làmbatu jigéen, wala bu leen toroxal jigéen ci sëy, may wax loolu because bugguma suma cosaan, te loolu mooy suma cosaan. Déedéet. Maa love suma cosaan, moo tax may génne yu bon yi ci ne di ko xeex pour nit ñi mën a love cosaan bi, mën a toog ci cosaan bi. Waaye yu bon yi ci nekk di métital nit ñi, fay tax nit ñi daw cosaan bi, surtout suñ doom yi. Waaye because ngeen a soxot te do xaj te love yu bon yooyu, ngeen ne mukk fay xan yu bon yooyu moom ngeen di ngëb, yeneen yi ngeen ba ko, because lekkee loxo bi buggu leen ko. Cosaan la te du rey nit, du gaañ nit, du def nit dara. Ngeen ne fa salte te bon, jël kuddu ni tubaab buñ jaale. Exactly. Fourchette be kuddu nga xam ne yéen ñu bari mën leen a lekkee fourchette ak paaka sax mën leen koo lekkee. Bu ngeen koy lekkee ni Ami Jóob mu sibbutu, ngeen di ko def ndig bañ cosaan, ne patt ci loolu. Fi mu ne nii lekkam loxo mi ngeen ne fa salte te dof du cosaan. Yéen xaj yi, gi nga xaj bi borom gémmiñ gi ni xaj bu say nii ak moromam ñi ñu bari fañ may ñaawalee lekkee loxo mi, te lekkee loxo mi di cosaan. Yéen laay laaj rek de. Ba pare ñu ne xarafal gune gu jigéen gi nga xam ne moo tax ñu di ma saaga ñoom ñëpp, ñu ne loolu cosaan la. Yéen laay laaj de. Bind leen te xëyuma ngir Yàlla, téléphone bi caajut. Waaye mën naa ko dem yóbbu caaji ko. Jaral na ma ko, nañ leen dem ca saal ba. Tapote leen de, way suma malaan gaa ngi tas. Tapote leen rek. Ma taaj téléphone bi. Tapote leen rek. Ci laajte rek laa ne de. Ñii nit seen baay sax mënta tax may saaga ndey, saaga ndey yi may def. Xalaatuma ko sax. Ci laajte rek, may laajte rek ci jàmm de. Li tax ñu di ma saaga ndey, li ma leen di laaj ci jàmm seen nangamtaan wi bax, tama di leen laaj suma fayda yu wér kéng. Feebarab askan bu bon bi ñuy promote, di promote toroxal jigéen ak gune. Tama ñëw di ko laajte ci jàmm, seen xol bi dagg. Imaam yeeg ñëpp di ko promote. Di seetaan li nga xam ne fay toroxal jigéen, ñu ne mukk duñ ko xaaye. Sëy yu bon yi, te sëy yi do sa genn wàlli diine. Imaam ya ne patt di ko def, seen morom ña di ko def. Ñu ñëw naan xarafalal gune jigéen sunna la ak diine la ak cosaan la.
Te man mi nga xam ne nag maay seen baay ci cosaan ji di lekkee loxo, ngeen ne cosaan bu tilim la te bon. Yéenay jaam, waaye fii ngeen di fekk nit ñi walla ngeen xam ne nit ñi fi ne fañ xeew te doom magam jëmm. Taxawal ma polog téléphone bi le ñu ràng gannaaw ñun nit ngi ni le lonk naa ko fi ne nii. Tapote leen rek. Waaw, fi ne nii yéen ñi may xeex yëpp seen baay laa. Xam nga tax ma wax la ko? Taxawal ma seet. Xam nga tax may leen yéen ñi may xeex yëpp seen baay laa? Bu ko wéyee dëgg des na kenn ku ne xalaat bàmmeelam rek. Gi ngeen lii moom la borom gémmiñ ak xaj gii ne lii ak moom ak ñeneen ak ñeneen fa ñuy use comedy bi may def di lekkee loxo nii di ma xas ne loolu fa tilim ta bon. Allo, tapote leen rek te séddoo rek. Loolu du cosaan. When I'm eating with my hands, when I'm doing comedy, eating with my hands, you say that's dirty. That's not a good tradition. That's dirty. But you said to put the little girl down and circumcise her and FGM her, that's a tradition. And that's a good tradition. And that must be kept and that must continue happening by force. Tapote leen. Képp koo xam ne xam na ne askan bi feebar bu si ne du caaxaan, feebar bu ci nekk ni du caaxaan, te feebar bi ñun ñu koy seetaan fa ñu xam xàq ci feebar bi. Képp ku xam loolu ku ne na tapote vidéo bi te séddoo ko. Te képp ko xam ne feebar bi ne ci askan bi du pour Massi Ami Jóob yi wax rek moom ñooñu lay sonnal. Yow ak sa ay sët ak sa ay doom ak sa ay mbokk yépp danañ xam ci coono bi. Ndax askan bii jigéen ñi fi nekk tey gëma di seen bopp di cagatu te mën a jàngal seen jikko jooj, yow sa doom man koo jàngal sa doomi mbokk. Gune yooyu fañ leen toroxal moo tax ñu mel noonu. Ñoom ñu ci bëri mbooleem nit kuy cagatu si àddina si buy 10 la, juróom-ñetti yëpp fañ dund toroxtaande, dund unfair, dund unfairness, dund injustice, surtout mbiri ku leen dóor buñ doxee gune wala làmbatu leen buñ doxee gune, surtout mbiri làmbatu bu nga doxee gune. Jigéen ñu bëri ñuñ làmbatu bañ doxee gune, sexual abuse leen, moo tax tey xamuñ seen dignité, xamuñ seen valeur. Laajte ko dama recycle boo mu weddee. Tapote leen vidéo bi rek léegi. Waaye jigéen ñoo suñ xamul seen valeur, xamuñ seen dignité, jikko ji leen loolu di defloo fañ koy wàll yeneen gune yi, wàll ko yeneen jigéen ñi nag, ba yow sa mbokk man na si am wala sa doom wala sa doomi mbokk. Yéen lu tax ngeen mel ni feebari askan bi yéen du ngeen si bokk? Moo mu may jaaxal. Ndax ngeen a buggul seen mbokk yeem, bugg leen seen doomi mbokk yeem, bugg leen doomi askan bi si seen yoon néew seem ak seen doomi bopp yi. Ndax askan bii gi nga cigarette sax bu ko fi nit di tux, cigarette booba dana ñëw ba sa doom tux ko wala sa doomi mbokk tux ko. Ci askan wi la koy tuxee. Gis nga ni ngeen may gisee naan ma sa tee rafet na, looy diwo noonu la. Bu ma doon def lu bon ngeen gisee ko noonu, xemem ko def ko. Surtout buy lu bon la. Nit ki lu bon moom lay gën a gaaw a toppandoo daan lu baax. Scientifically proven. Nit ki sa yuur gi lu bon lay gën a gaaw a toppandoo daan lu baax, ndax sa yuur gi mooy sa ennemi. Surtout su miinee ne moom lu bon lu mu la indil nga def ko, ba lu baax lu mu la indil doo ko def. Fay miin di la indil lu bon pour nga happy, fay xam ne nga addict si happy boobu. Te lu bon li moom ngay happy. Soo koy réccu sax danga ko def ba pare happy ba pare réccu ko, def happy ba pare réccu. Fa koy xam, fay xam lu mu lay indil nga di ko use. Kon yéen képp kuy seetaan askan wi fa mu jëm, ennemi askan wi nga. Boo waxut it, boo gisee keneen kuy wax bu dul man sax, nga dimbale la muy wax. Waaye waane ta soxot loolu duñu dimbale de. Su ma xëyee nii duma ràng di ko defal, ndax su ma ko ràngee rek, fii laay fanaanati. Léegi ba tey ma leen di laaj li ma leen di laaj benn par benn, seen xol bi dagg te duma leen saaga ndey, jaru leen saaga ndey. Seen ndey seen baay toroxal na ko ba pare, man duma ñëw di ko toroxal dabul. Yéen ñu bari ñuy saaga ndey ci internet bi, ngeen a màgg ci kër goo xam ne seen ndey fa torox ba xamu leen valeur am, moo tax ngeen di ko jëndal saaga yi pour nit ñi saaga ko. Dem da ngeen xam keneen ku leen ko jaay ku mel ni yéen, man duma leen ko jaay.
Léegi li ma leen di def nii nag moo raw saaga ndey, mooy jox toroxal askan bi ngeen di def te di ko promote, te ma ñëw di leen ko laaj ci njëkk ak teraanga, lu tax ngeen di ko def te du ngeen xam tontu. Seen xol bi jëf-jëf yi ngeen di saaga, waaye ngay saaga jos ma lay laaj ci jàmm. Yéen ñi ànd di promote xaraf ba tax ngeen di ma saaga yépp. Kii lu tax mu di ma saaga ba tay tay yépp, waaye dana ko nettali ja seen waa dëkk. Dëkk bi mu ne nii danañ xam ne moom fay promote xaraf te mu ngi ci internet bi di saaga jigéen ñi bi ko fay promote xarafal gune gu jigéen. Te su boobaa dana ko nettalil gars yi lu tax mu ne seen dëkk ñoom tey promote ñu lañ seet gune gu jigéen kanamam gi ba pare mu toog ci seen dëkk te ñu xamee ay doom yu jigéen. Te moom mooy ne xóoru sax pour mu toog ak seen doom yooyu bi ko mooy ne xamut valeur jigéen, loofut jigéen. Dana ko nettali dëkk bam ne Italie, seen nguur gi. Man duma wax dara si moom. Ak beneen góor gi ne Germany, sorry, Sweden sooti dana nettali Swedish yi tamit lu tax muy promote xarafal jigéen. Te suñu waxee mu ne du koy promote, fay fen fa koy promote moom tam loolu la jotee ak man. Fatoumatta Danso dana ko nettali jaamaan seen nguur gi lu tax muy promote xarafal jigéen. Ñoom ñëpp, mbooleem kuy promote xarafal jigéen, waa réew ma nga ne danga leen nettali lu tax ngay promote loolu, ndax réew ma nga ne bugguñ loolu. Li tax bugguñ loolu mooy kuy def loolu ku ne ak nga di ko promote ku ne ngaa soxot, surtout ci jigéen. Te ku soxot ci jigéen xóorut pour nga nekk ci benn réew bu xam jigéen, buy góor wala jigéen, surtout nga xamee ay doom. So ñoom fu mu jaar ñu check la, investigate la, te pareel nag buñ la checkee nga xam benn record yo goon. Te buñ la toppee di la check nag, most likely dinañ gis sa record yépp, because soxot gi nga xam ba tax nga tax toog bitim réew, surtout góor toog bitim réew ci digg sedd bii ne lay yi def sa gémmiñ gu mel ni xaj bu say ne ngay saaga nit bi ko so xarafal jigéen. Soxot gi nga xam noonu, fu mu jaar nga xam record, fu mu jaar buñ la investigate jàpp la, fu mu jaar tubaab yi question sa soxot googu, fu mu jaar ñu xam ne boo nekkee seen dëkk xóoru pour seen doom yi jege la wala yeneen jigéen yi jege la rek. Boo leen xarafalu danga leen def beneen métit, dóor leen wala abuse leen, jos ngaa feebar. Tapote leen, allo, tapote leen de te seedoo vidéo bu leen a baax ak suma noon yi rek. Bu leen seetaan vidéo bi jos bi ko néew ma di saaga ndey. Kuy xaar ma saaga ndey pour nga séddoo danga ngaana, danga xaar ba sa loxo yi ngaana waaye doo séddoo. Man duuma nit ku weak, ku xamul self control. Man néew ma di wax because maa xam depression, mënumaa contrôle sama bopp, ma bugg a taal àddina si. Man may wax because askan wi fa feebar. Moo tax ma ne leen yéen suma noonu yëpp seen baay laa. May wax because askan wi fa feebar te ngeen gis feebar bi janoog moom te ngeen ragal te weak, mais ni gune gu xam 5 at ñemewu leen a wax. Man ma do seen baay tax may jéngu di wax pour nga xam jàmm, man ma xam jàmm, suma ay doom xam jàmm, sa ay doom xam jàmm. Kon man yow mi may xeex, yow sa ennemi bopp nga. Man sa baay laa. Ku may xeex ku ne ci askan bii di ma xeex ngir li may def pour protect askan bi, sa baay laa te sa bopp ngay xeex. Te li nga may def noonu moo tax nga di ko gis. Moo tax yéen Gambien yi ba ngeen xàndee di ma xeex ba tey xamu leen jàmm, seetlu leen ko. Ngeen mel ni ku sangoo poobar rek, di xeexante, di kaaxante, di toroxalante ba ma yërëm leen. Man mii ngeen doon xeex. Xam ngeen li tax ngeen di ma xeex? Ngeen may jëw si ron, di mànkoo ci ron di ma jëw, di mànkoo ci ron di ma beddi, ba su ngeen déggee ma wax dëgg ci kaw sax du ngeen mën a like, du ngeen mën a séddoo. Gis ngeen ni ngeen feebaree. Su ngeen déggee ma wax dëgg ci kaw lu leen arrangé, du ngeen mën a like, du ngeen mën a séddoo, du ngeen mën a bës. Ngeen dem wuti beneen account di ma yundu, mbala ngeen toog dugg ci vidéo bi toog mais ni ngaana gu toog, du ngeen bës, du ngeen séddoo, du ngeen laal. Bi ko jëw yi ngeen may jëw si ron moom ngeen rusa ñëw ci kaw di ma promote. Su may wax dëgg goo xam ne fa leen arrangé, su may wax loo xam ne ngeen koo dund mu naqadi leen te ñemewu leen koo wax, su may wax loo xam ne seen mbokk dund na ko wala seen xarit, su may wax loo xam ne seen yaay dund na ko, su may wax loo xam ne seen baay dund na ko, maanaam lu baaxul ci askan bi lu may wax lu ne ngeen dégg ko mu leer leen ne lii baax na li amee di wax, ba tey ngeen di toog di ma seetaan mais ni ku ngaana ngir jëw yi ngeen may jëw si ron ak tuutil gi ngeen may tuutil si ron. Te jëw yi ngeen may jëw si ron ak bañ gi ngeen may bañ ci ron yëpp, mel li fu mu jógee mooy góori askan bi nga xam ne ñooy toroxal jigéen te ma di ko xeexat yi yëpp. Góor ñi nga xam ne ñoom ñu bëri ñi nga xam ne buñ la takkee di njaaloo, keneen ku leen neex ñu takk ko, lu leen neex ñu def ko, duñ la toppatoo, duñ la loof, duñ la yërëm.
Te nag yow boo tasee ñu di la xas ne la single mother nga, kenn du la takk, ngaa lamb, xamoo jëkkët, ngaa dof, ngaa ñaaw, ngaa màggat, ngaa lii, ngaa laa. Mooy ne fañ lay forcer pour nga torox by force, joxuñ la choice pour nga tas. Te ma ñëw di xeex loolu pour mu dëñ, di la won ne ngeen ñuy xamee si jàmm wala fa ñuy tas by force. Te buñ tasee it fa ñuy gëm suñ bopp by force. Su ngeen ñuy xas ne tas ne, loolu mooy ne ba tey yéen a ngi continuer di ñu toroxal. Toroxal bi ngeen ñu def bañ tas, moom ngeen di dabul di ñu ko teg. Waaye loolu duñu teree tas. Loolu mooy métti seen yuur gi. Ngeen xam ne loolu su ko askan bi nangoo, mooy ne by force sëy yu bon yi dakk. Te sëy yu bon yi suy dakk mooy by force yéen góor ñi ngeen yar seen bopp, yéen ñu bëri, ndax sëy yu bon yi ci askan bi de, buy 10 la, juróom-ñetti yëpp góor ñee ko waral. Ku ko weddi ko ne borom fay fen. Góor ñi ñooy def ku leen neex takk, ku leen neex nekkal. Xaaxo yu bëri suñ leen jabar yu bëri suñ leen takkee 10 at, 5 at, 10 at sax yàgg na, 5 at sax ñu ceeñ, du ma sax 5 at. Góor ñu bëri, jigéen ñu bëri ñu ngi toog di muñ, di jooy, wuti sëriñ ba sonn, da lu ne ñu def ko. Soo waxee ñu ne benn sëy neexut, sëy pour toroxtaane la, sëy pour toroxtaane la. Ku koy wax ku ne buggut nit ñi sëy. Moo waral gune yi sëyatuñ, moo waral sëy yu tas yu gaaw yi. Sëy yu tas yi, sëy yi gaaw tas, lu ko waral mooy borom fa xamut yaakaar ci sëy bi, bi ko yaa dem ba ne ko sëy yi yëpp baaxuñ, yaa dem ba ne ko góor ñi ñëpp bon lañ, nañ ko nangu toog, instead of ñu def si dara, nañ ko nangu. Te du jigéen ñi ñëpp a bañ seen bopp ba bugg a toog ci toroxtaande seen àdduna yëpp ñu di ko jooy ba xëy dee. Jigéen ñu bari xam ne ñëwuñ ci àdduna bi pour jooy ba xëy dee. Fa ñuy biir di wasin, loolu rek coono boobu doy na. Fa ñuy gis ngant di xam métit, coono boobu doy na. Yar doom, coono bi si ne ak yeneen ak yeneen, loolu rek doy na. Waaye léegi di jooy just because xam nga jëkkër ba xëy dee. Jigéen ñu bari ñàkk sëy atool moo leen ko gënal. Laaj ko jigéen ñi, surtout ndaw yi, bu dee may fen. Léegi su fekkee ne yaayam mu ngi torox te yow doo wax te keneen du wax, ku wax nga ne ko sëy neexut, mooy ne yaa ngi wax gune gi bul sëy. Loo tax gune jigéen yu bari ñu gëm seen bopp, loof seen bopp, ñu ngi ragal a sëy, mbala ñu jël sëy bi ëpp soppali ko compagnie, soppali ko business. Sooy ñëw ñu dugg ci yow pour xalal gaaw xam, su sëy bi tasit fekk xam nañ ci xalal gaaw. Yéen a waral lii, sëy yu bon yee waral loolu. Ku xamul sëy bu bon, damage bi ci ne wéroo. Sëy bu bon fay indi doom yu bon, tax nit ñi ragal sëy, tax nit ñi nag di gën a def sëy yi nag mu bon, tax nit ñu baax ñi di gën a ragal sëy. Ñaari façon nit ngay takk sëy bi gaaw a tas. Ki nga xam ne moom moo lay tooñ, def lu mu war a def, nga protect sa bopp, yow bu góor nga wala jigéen, protect sa bopp, respect sa bopp, génn. Ak ki nga xam ne yow yaa koy tooñ, def loo war a def, mu protect boppam, respect boppam, génn. Xam nga tax nit ñi di gaaw a génn? Fa ñuy gis jigéen ñi toog di muñ ay xat, kenn du leen waxal. Maasi Ami Jóob yi wax nga ne ñoom ñooy xaj bi. Dem ci ñooy wax ne jigéen ñi torox, nga ne ñooy ñoo baax di def nii. Dem ca ñooy wax pour jigéen ñi buñ torox, nga ne ñooy xaj lañ. Léegi jigéen ji gis loolu, surtout bu gisee yaayam dund ko wala bàjjanam wala yeneen nit ci askan bi dund ko, mu gis ko te xam ne jigéen ñooñu yor yellowuñ loolu, xam ne xéenewut boppam loolu. Léegi soo commencé di ko toroxal rek, fay wax ne wu su ma dawut may def ni kii, may toog fi ba màggat, ñu ne ma toogal muñal. Su ma xamee ñaari doom, ñett, ñu ne ma màggat nga, soto demal nga toog nga muñ. Fekk balaa ngay xam doom yooyu sax yaa ngi muñ. Léegi nga ñëw xam doom yooyu, continuer di muñ, continuer di muñ, jos sa àdduna yëpp muñ muñ andaste. Tapote leen vidéo bi rek te séddoo ko, bu leen ma bàyyee suma noonu rek. Thank you so much. Waaye tapote leen ko te séddoo ko rek. Soo ko bësee téléphone bi nii, dana ñëw indi sa xarit yëpp. Su ma waxee ñu ne man nit ñi duñ may seetaan wala nit ñi duñuy seetaan keneen, déedéet. Man lu tax nit ñi du ma seetaan, li ngeen di def yéen, loolu laa deful, moo tax nit ñi seetaanuñ ma. Du may ñëw di saaga ndey, du may ñëw di jëfoor ni dëmb bu sax di saaga ndey, du may ñëw di génne ay audio naan déglu li di wax. Loolu rek moo tax nit ñi seetaanuñ ma. Come on, loolu leer na la. Gis nga xaj yi koy def ni ñuy xamee view. Léegi noo may xasee si loolu? Mën nga maa xasee loolu. Ku askan bi ñu fi xam view yëpp, view yu bon lañ xam ñoom ñu bëri. So waaye ngay ndamoo view. Moo tax ma leen seen bàyyi la ngeen a wik te feebar te use askan bi pour xam li ngeen bëgg. Te man ma ñëw ci askan bi di use suma xam-xam bi pour askan bi xeewu. Fa xuute ñaari liggéey yi fa xuute. Léegi again, tapote leen rek, ma waxal leen xaj bi lu tax mu lonk ma. Xaj bi xarafal gune gu jigéen la ma lonkee. Xaj bi ay weer ci gannaaw balaa mu doon dem Gàmbi, Fa xànd démb si ñi ma doon saaga ci sooti. Gis ngeen saaga yooyu noonu. Démb soo gisee mu dugg ca sotti di ma saaga, te defaloon na ma live vidéo di ma saaga bu yàggut, nit ña dugg fa di ma saaga, mu demaat ca sotti, dugg fa di ma saaga démb, moom ak Farmata Danso ak sooti ak yeneen ak yeneen nit. Xam nga tax ñoom ñëpp ñu kabudu di ma saaga, def ni Macky Sall def kabudu ak ay mbërëm? Xam nga tax mu def loolu? Xarafal gune gu jigéen. Balaa mu doon dem Gàmbi, imaam bi ma la wax nii ne moo wax ne ku xarafalu sa doom ju jigéen, boo deexee bu kenn dem sa dëj ba. Imaam boobu génn di promote xaraf, di xeex ak jigéen ñi xeex xaraf ci internet bi, mu def vidéo di defanteeg jigéen ñi. Imaam boobu ba mu defee loolu, man ma wax ne imaam bi fay toroxal nit ñi. Xam na leneen lum xeex, sëy yu bon yi na ci xeex. Jigéen, góor goo xam ne xamoo ni ñuy bëggalee jigéen ci kaw lal, moo tax ngay promote loolu, te soo ko xamul nga ko war a jàngi. Góor goo xam ne xamoo valeur yi jigéen, moo tax ngay promote loolu. Ak góor guy promote xarafal jigéen, nga xamee góor yaaxi sinwaa wala nga soxot. Te ñett yi maa ko wax, I don't care borom imaam la or not. Ma ne man Ami maa ne mbooleem góor guy promote xarafal jigéen, nga xamee góor yaaxi sinwaa wala nga soxot. Loolu man maa ko wax, man Ami. Te loolu duma ba di ko wax. Te loolu ku ko weddi ko defay fen. Laaj ko nit ñi nag. Laajal nit ñi seetaan fii, bind leen bu dee may fen. Mbooleem góor guy promote xarafali jigéen, fa xamee góor yaaxi sinwaa mbala mu soxot. Soo demee ba ay Somalie, dëkk yi ñu koy defee sax, seen góor yi, ñun seen góor yi, góor yaay seen waa lañ xamee ñoom ñu bëri. Seen góor yaay matut comme ñun suñ góor yaay West Africa yi. Soo ko xamul nga lijjanti ji ko. Moo tax ñuy xaraf jigéen ba pare ñaw ko, ñaw ko, ñaw ko, ñaw ko, ñaw ko, ba jigéen ca dese bën bën bu tuuti, seben sax du ko man. Mu ne may fen, ngay fen. Mbooleem góor guy promo. Ok, léegi waxal sa reason waaye lu tax jigéen ji war a xaraf. Ok, léegi génnee si sa góor yaa fa tuuti, génnee si ne soxotoo. Léegi nag nga wax ma lu tax jigéen ji war a xaraf. Su ko defee ma leeralal la nag li noonu linké loolu sa reason yow, ma leeralal la lum linké ne sa góor yaa fa tuuti wala jigéen ji yow ngaa soxot moo tax nga bëgg mu xaraf. Te fàtte nga ne wax naa la ne la doo mën a use ne loolu aada la ak cosaan, because yéen yéen a wax ne aada cosaan lekk comédie bi may def nii, lekkee loxo, ngeen ne loolu fa salte te maa bon te dof moo tax ma di ko def. Yéen yéen a wax loolu. Kon mooy ne ñun suñ aada cosaan yi fañ salte te bon, surtout bu àndut ak métit bu ne fa salte te bon. Du lii rek a tax sax de, suñ aada suñ cosaan yépp ngeen bañ. Suñ aada suñ cosaan, sëy, sëy, sëy ba nga nekkee xale. Loolu suñ aada suñ cosaan, pël, soose, saraxule, suñ xeet yëpp suñ cosaan mooy ngay sëy ba nga doxee gune. 15 at doo ko xam te xamoo jëkkët. Loolu ci suñ aada suñ cosaan la bokk, ko weddi ku ne fay fen. Beneen suñ aada cosaan mooy ñu dem bay, bay gerte, bay dugub. Billaay yéen a naa feq te do xaj. Yéen yéenay seetaan lii. Yéen yéenay seetaan lii right now. Gambi imaam taxaw right now si xat bu xees biñ ne ni si right now léegi nii taxaw ne ku xarafalu sa doom bu jigéen boo deexee bu kenn dem sa dëj ba, ngeen di ko seetaan, waxu leen dara. Yéen Gambien yi ak Sénégalais sax, yéenay seetaan imaam taxaw right now si xat bu xees buñ ne nii mu ne ku sa doom bu jigéen xarafaloo ko, boo deexee bu kenn dem sa dëj ba bi ko duxoo jullit. Parce que loolu sunna la, te sunna bu xam farata la boo xam ne fañ ko war a def. Bugg sa dëkkandoor di sunna, te des sunna bu baax nag. Dëkkandoor bu bon nga loof ko ba su soxotee sax mu weccee ko, di sunna bu baax. Te loolu jaralu imaam ba wax, jaralu ko dënnam bi génn, jaralu ko muy wax bu dënnam bi feeñ. Gi nga imaam bi buy wax pour ñu xarafal gune gu jigéen, dënnam bi fay def ba ne man ni suma dënn bi mel ni right now fa koy raw. Vidéo baa ngi nii, dema seet ko. It's just soose la mooy problème bi. Demal suma TikTok bi, danga ko gis. Demal YouTube nga type Imam Fatty FGM wala Imam Fatty speech, recent speech about FGM. 2 weer si gannaaw la mujjee post vidéo boobu noonu. Dema seet, danga ko gis. Vidéo bu gudd la. Si laa dogee li ma post fii. Mu taxaw wax ko. Julli jumaa ba pare, foog naa julli jumaa la woon. Ñëpp toog, jumaa ji fees dell ak ay nit. Muy wax, wax nii si mic bi ne koo xam ne yow soo sa doom doo nangoo xaraf ko, boo deexee bu kenn dem sa dëj ba, looy jaay bu ko kenn jënd, booy xew bu kenn dem, na la ñëpp ba. Gambie ni ne teg ñëw di ma kaaman, di ma saaga. Man lañ yëpp.
Yéen a naafeq, yéen a xaj, yéen a yab Yàlla, yéen a jaam, yéen a bugg toroxal jigéen. Billaahi, yéen ay nooni jigéen. Yéen lu leen jigéen def? Yéen façon yu góor yi, jigéen lu mu leen def? Just because jigéen jur na leen, loolu rek la leen def. Just because jigéen ñëw na ci àddina bi, jur seen baay, jur leen, loolu rek la leen jigéen def. Nothing else. Lu leen jigéen def ba jigéen nekk seen ennemi? Sunna yu Yàlla wàccee si àdduna si, xamu leen benn sunna bu ngeen di cuus lu dul sunna tëddal gune gu jigéen lañ set ko. Soo xamee dëkkandoor nga loof ko, loolu sunna bu baax la. Xaj yeeg muus yeeg animal yi nga loof leen, sunna bu baax la. What is not true? Lan moo du dëgg? Lan la ne imaam bi waxul loolu? Vidéo bi imaam bi wax du dëgg. Loolu ji koo jinne la, du imaam. Lan moo du dëgg? Leeralal lu du dëgg. Tapote leen te seddoo rek. Yéen, yéenay jaam. Loolu du sunna. I know, waaye xam nañu bari ñu wax ne loolu du sunna, xam nañu wax ne sunna la. But anyway, sunna boo xam ne suñ sang bi defu ko woon sax doomam mi. Sunna bu suñ sang bi def te ñoom ñu xéet sunna boobu mooy takk jeeg. Jeeg takk ko, jeeg bu sëy ba tas, mbala jeeg bu jëkkatam gaañu nga takk ko, sunna bu baax la te suñ sang bi dund ko moom. Suñ sang bi jabaram yëpp Aysa rek moo si doon gune, ñi ci des yëpp jeeg lañ. Te ngeen xéet jeeg, ngeen bañ jeeg, di xas jeeg yi bët bu set, di wax ne kenn du leen takk, màggat lañ, te fañ xam doom, te fañ dof, te màggat, te just, you know, oh my God, just kenn du leen takk. Mooy ne yow suñ sang bi diineem ji, sunnaam si nga koy reject, si sunnaam si buggoo ko. Ba pare ne kenn bu mu reject sunnaam si nag. Ku wax ne sunna su ànd ak lañ seet gune gu jigéen bu ko nit ñi def, nga ne kooka fa bon. Te yow sunna su ànd ak takk jeeg ni loolu baaxee moos nga dimbale ko ngeen yar doomam ya. Jeeg ba bu waroon a ñàkk fayda di cagatu du cagatu. Gune buñ waroon a do bandi duñ ko def, for exemple, nga dimbale leen. Sunna buy développe askan doo ko def ndi xaj nga te ngaa bañ jigéen. Sunna bu ànd ak loof jigéen doo ko def, waaye sunna bu ànd ak lañ seet jigéen danga ko def. Yéenay jaam, yéenay xaj, yéenay mbaam. Billaay yéen a bon. I swear, you guys are not well, you know. When I think of this, I want to cry now. You hate women. What have women done to you? What have women done to you? Apart from giving birth to you and giving birth to your father. That's the only wrong they created. The only thing that women did to you is they give birth to your ass when they shouldn't. You don't deserve any woman to give birth to you. How the hell a imam standing right now in Gambia saying that if you don't circumcise your girls, when you die, nobody should go. When you are selling something, nobody should buy it. Even when you have a party, nobody should go. People should isolate you. Use the word isolate for not circumcising your girls. Not traumatizing your girls. People should isolate you for that. But the same imam said that that's a sunnah. If you don't do it, you're not Muslim. And the same sunnah, one of it include love your neighbor. One of it include love animals. One of it include marry women who their husband die or the husband or the woman divorced. Marry her, that's a sunnah. And you hate those women. You hate the other sunnahs. You always insult those women and call them whores. Say that nobody will marry them, they're too old and ugly, and that they have children, and that kek, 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 they're mad, and that nobody will marry them. And that any man that marry a divorced woman, especially who have children, that man is so stupid and dumb. And the same sunnah that you're saying that you're gonna use to traumatize the little girls is the same sunnah, the same good deed that you will have for when you marry the woman that is divorced or her husband die. But right now, because that is gonna bring peace to the woman, especially when you're good to her, and it's gonna bring peace to the society and develop the children, you will not do that. You will hate that. Billahi, you're not human. Billahi, you guys are not human. I swear to Allah, you guys are not human. Billahi, wallahi, you guys are not human. And you guys, you hate women to the core. And whenever I say this, you say, I'm just talking. Okay, I'm just talking. Now, look at your work and your word. Which actions speak louder than word, by the way. Look at your action. Just look at your word. Look at your words. For example, because you know I always fight for women and children, yeah? That's why you guys hate my gut. So, yesterday when you guys were doing video for me, insulting me and bullying me, yeah, because I'm stopping girls to be circumcised. That's the only reason why you guys are bullying me, nothing else. And I'm stopping women that are going through abuse in the hands of marriage. That you're gonna use Allah to marry them. And you will not use Allah to be a good husband. You're gonna use Allah to marry them. But after that, you take the Allah out and then you cheating, you lying, you marrying anybody else you come across. Just traumatizing the woman entire generation. 9 or 8 out of 10 of you, that's what you do. Anyone that deny that, they're lying.
Especially Gambia and Senegal people. That's what they do. Okay? And the ones that don't do that, people say that they're weak and that they're afraid of their wife. That's why they're good, because they're weak. That's why they're good. That's why they just go to work and come home and don't cheat and don't focus on marrying somebody else like they have no wife. Just and then call it, "I'm a Muslim." Okay? Keep tapote and séddoo rek. Man, xamuleen barkeem ma di leen saaga ndey. Man li may deal with moo raw saaga ndey. Li may deal with, xaj bu weak mënu koo deal with. Feebari askan boo xam ne maa ñëw fekk suma maam yi di ko dund, suma yaay dund ko, ma dund ko, jigéen ñu bëri dund ko, di ko dund right now. Loolu laay xeex. Lu seen ndey yi dund yéen sax, loolu laay xeex. Fa xuutee saaga ndey. You can insult me for all you want. Insult my mother for all you want. I'm not gonna come here and insulting you. What I'm dealing with, the work I'm doing is worse than insult. It's more hard. It's harder than insulting. I'm dealing with something that your father did to your mother probably, or your mother's sisters. And your sisters are going through right now probably. Some of your wives are going through right now. That's what I'm fighting for. Something that our grandmothers been through, our mothers been through, and your mother and your grandmother been through. That's what I'm fighting to stop. So you can go live and insult me all day. I will never come to live insulting you. You this, your mother's private part, this, like what you guys do, like a effing mad idiot. Why will I do that? Your mother already probably suffered in the hands of your dad. She's also a victim from our system, of the way we program women and children to suffer. Your mother, I am sure, suffer from that already. So why will I insult her? What's it got to do with this? It's you that is promoting that now that I have problem with, not your mother. Again, kii benn la si ñi ma doon saaga. He's one of them that was in that live video yesterday insulting me because I'm protecting girls and children. And children including boys, even men that are adult, I protect them too. Because when I tell you go and drink effing moringa powder, I'm protecting your ass. You, the man that is an asshole that is bullying me, I'm protecting you. That's why I'm telling you to go and effing drink moringa powder. Tapote leen rek. But because you're not well, instead of you to agree with the truth that your system and your programming is not well, then you're gonna come to me instead, because that's easier for you to come to me and attack me than you change your effing rotten brain. Your rotten brain, you can't deal with it. You don't even know where to start. So, and this include your uncles, your fathers. A lot of them are doing these things I'm talking about. Your imams are promoting it. So it's easy to come to me and attack me than saying that, you know, Amy is right, or, you know, let's look at ourselves and stuff like this, you know. Okay, keep tapping and sharing. I'm not saying this for you to come and agree with me. I know people like you who are too traumatized and evil. The last thing they will do is to agree with the truth because they're not well. So they're gonna use whatever to protect what they're saying. Either it's wrong or not, they don't care because they're not well, they're traumatized. I'm not expecting you to come and agree with me at all. But I'm gonna come and clear the air anytime you guys attack me, if I want to clear the air. Not all the time, but you know, sometimes I will want to come and clear the air for my followers and for other people to learn from. Tapote leen. So guys, this person and the other person that was attacking me yesterday also was Bakau Boyo. This particular one. He also is attacking me because of the FGM. So let me finish this guy first, and I will come to Bakau Boyo. Let me finish telling you about this guy first. So this guy, before he went to Gambia, he did a video. This is the Bakau Boyo guy that was doing video yesterday, attacking me. And then the other guy that was here just now, he went on that video, and the other lady called Fatoumatta Danso went on that video, and they were all, you know, and other people went on that video, and they were all attacking me yesterday. I love your skin. Thank you so much. Tapote leen. So the guy that I just talk of went on that video. I had a beef with me a few months ago because that imam that's in Gambia said that if you don't circumcise your little girls, when you die, nobody should go to the funeral, and that people should just abandon you altogether and isolate you, and because you're not Muslim for not allowing that to happen, because that is Sunnah. And by the way, guys, as a Muslim, your wife, your marriage, when you're married, your marriage hold half of your deen. Half of your deen, your marriage hold half of your deen as a Muslim. Okay? And 90% or 80% of Gambia and Senegal marriages, lot of the men do cheat, do whatever they want, marry anybody they come across, and this woman is suffering, and then you marry somebody else. And Allah told you, tapote leen te séddoo rek. Allah told you, Before you marry somebody else, make sure that this wife, you are housing, feeding, and clothing her. If you don't have money to house, feed, and clothe this wife, don't even marry her, the first wife. A Muslim man shouldn't marry anybody when he doesn't have money to house, clothe, and feed you. Do you understand what I'm saying? Like a child, how you house and full clothes and feed your child. That's how you have to do with your wife. Plus, you have to not cheat. Never ever cheat. Never lie. Never treat her bad. Make love to her correctly. Make sure you satisfy her before you satisfy yourself. Make sure you tell her the truth. Make sure you are nice and kind to her. Tell her she's beautiful all the time and love her and be good to her all the time. That's what Allah tell them to do. And if the man don't have that money, but the woman have that money, then the woman, if she want, like Khadija did, if she want, only if she want, not by force, she can give that money to her husband, if she can trust her husband that he will not abuse the money. So he can take that money and give her. Because he's supposed to give her money, not her giving him money. Now, ask all the African black Muslims, how many of them that have husband that do this? Tell them. Bind leen ko, guy, write it down. Rarely ever. If it's 10, maybe two is doing it out of this 10. Especially Senegal and Gambia Muslim. A lot of them are the worst people in the, you know, in the world. The worst Muslims in the world. You can find them in Gambia and Senegal community. Some of the worst Muslims in the world are hidden in Gambia and Senegal, you know, Muslims. Especially the men, a lot of them. They always use Allah just to marry the woman, and then that's it. They will never use Allah again. Now they're cheating, they're lying, they're doing whatever the fuck they want. And if the woman say anything, she's bad and that he will divorce her. Or especially if she say that I want to divorce because I'm tired, that's even worse. They're like, how dare you? You want to divorce her? You don't know how to keep a marriage, you're bad. Oh, you're an Ami Jobe woman, yeah. Nobody will suffer you. You want peace. Eh, you're evil, that's why you want peace, yeah. You should stay here and suffer. And then they all gonna come together to bully you and gossip you that you are divorced because you are bad, because you don't want to suffer. How come someone who don't want to suffer is bad? I don't want to suffer. That doesn't mean that I'm bad. You go and effing on the gas and sit down on the gas. Ignore this laugh. This, I'm laughing, but I'm crying. This is serious. This is painful, man. You go on the gas and climb on the gas and sit down there for 1 hour. You that like pain, you effing. They say, oh, these women now, they don't want to marry. Yeah, look at our grandmothers. They used to stay in the marriage for years. Hey, these people now, they don't want to marry. Why are you not slave right now to the white people? Do you know our grandmothers also were slave to the white people? Why you effing climb, keep trying to fight for your right with the white people? I thought you like pain. Anyway, so back to that, you know, man that his face was here. That dog-looking man that his face was here. He make a video for me because I told that imam that these type of men that like women to be circumcised, to be FGM, are the men that either their manhood is like this, or they're wicked and they hate women in bed. They don't want to make the woman happy in bed. They just want to not, you know, like nice loving man. And men that don't like that, they like that done to them, by the way. A lot of them love that done to them, but they can't do that for a woman. Tapote leen rek. Because they're wicked. Keep tapping the video and sharing. Because don't leave the video for my enemies only, because they're gonna try to do everything to end the video. So support the video, please. Okay? Léegi, just hold the video. You're gonna see all of your followers and you give them the video and you support the video. They always lie and report my video and say that my videos are killing people and stuff. How can my videos killing people? Their videos is killing people. But because they're gonna write, email TikTok and lie. That's why TikTok is doing like this to my page. But still, even if I have one view, I'll talk. And because when they do video, they're insulting. They're like, your mother's private part this. I'm gonna cut her private part. I'm gonna do this. And me, I don't talk like that. That's why they don't watch me much. Because they're so evil. They like it when you're traumatizing women. They only like a video that is involved the woman suffering, insulting the old woman private part. Be like, I'm gonna put this building in your mother's vagina. That's how they talk, like a mad 2-year-old. Our community is sick to the core. Anyway, so that man, You know, the dog looking guy that was here before this guy, he said, oh, that why am I saying that? I then said, oh, anyone that, you know, he said, why did I say that anyone that is promoting FGM, either their manhood is too small or they wicked. And that's the truth. You can deny it if you want, but that's the truth. Ask anyone that know the truth. And then that dog looking guy said, oh, why did I say that? And, you know, he make a video for me and insult me. And I didn't say anything. He then went to Gambia and his visa was stolen. His passport was stolen of him. He stays there for a couple of months, was struggling to get money to come back and to get the visa to come back, something like this. People were talking about him on the internet, you know, and that he was in there in Gambia, but his document went missing. I said, that's very good for him. It's because of the karma of the children that he's promoting to be cut. Those little girls under the mango tree, their tears that he's promoting is the reason why his visa was stolen. So now he's gonna get another visa, but he will suffer first. Then he came back and make a fresh video for me again to continue bullying me. But because he's mad, he confirmed the reason why I should continue my work. He said, I was married young, that's why I'm mad. Which means he's bullying the fact that I was traumatized by a child, by a young age, which I'm fighting for girls to not be traumatized. He used exactly, all of them, always use exactly the fact that I was married very young to bully me, to give me more power to fight. Anytime they use the fact that I was married very young to bully me, they confirming why I should continue fighting for little girls to not be traumatized. They're confirming how much they love the little girl to be traumatized. So when she grow up, they can use that to bully her. Anytime they say that, they're confirming that. And that giving me more energy to fight for little girls. Make me think of them more. He then come and make video, and all of those men, a lot of those men were there, even some women. A lot of our black women are their enemy. They're their own enemy. Not just for the skin bleaching them. They're their own enemy. They can even stay in the bad marriage and go and look for effing juju man to help them. How can a juju man help you with your bad husband? The juju man himself is worse than your husband. No to FGM. Yes, no to FGM. The juju man himself is worse than your husband. A lot of juju men cheat and lie and traumatize their women. Ask their wives. And you go to the juju man to help you for your husband to stop cheating and lying and just to be a good man to you, when you can just talk and say no. Do you know that if we all just agree and say no to this, this men will change? A lot of them will change. A lot of them don't want to be gay, or even if they're gay, they're hiding. They want a wife to give birth for them and cook a thing super kanja for them. This food that they're using to bully me. When I eat with my hands for comedy, to promote our culture and tradition, they said I'm dirty and that's bad. But they said to traumatize the little girl and put her like this and cut the thing like this and blood everywhere and stuff. That is culture and tradition, they said. Do you know that these asshole animals, they say that to traumatize the little girl, that's culture and tradition. And that's here to stay. Nobody can stop that. It's people culture. And when I'm eating with my hands like this for comedy, for culture and tradition, they say that's dirty and bad. So we have dirty and bad culture then. Oh. Tapote leen. Do you hear this one saying, go and learn about your deen instead of going fight, instead of go and learn about your deen rather than fighting for unknown battle? Do you see this type of this? Do you hear this type of animals? Do you hear this type of animals? This is what I got to deal with, guys. What am I talking about here that is unknown? What unknown battle am I talking about? The battle that I'm putting step by step on your, I don't have to put it step by step, but I do. But something that your mom been through, your father did to your mom, and your uncles are doing, and something that you're doing now or want to do tomorrow. That's what I don't know. That's what you don't know. That's the unknown battle. F yourself.
Why can't all of you people that are like this to just gather in one room and keep effing yourself forever? Don't stop. I will ask him to attack you. You can ask your father to attack me. I don't give a F for all of you. I swear to Allah. The more you attack me, the more you're making it clear that my work is needed. Keep attacking me. It's only my karma and the karma of children and women that I'm protecting will haunt you. But you can't stop me. Even your father can't stop me. Because my work is pure and honest. Why is that this person thinking that I'm gonna take them? Why this person sending me request? Why does this person think I'm gonna put them in this live video? This man that was saying that I'm fighting an unknown battle. If this man don't know my battle that I'm fighting, what is this man gonna say when he come here? I swear to Allah. I'm out of what? This person that said that I'm fighting an unknown battle. That means he doesn't know my battle. He knows, but he's pretending he doesn't know. So when this person come here now, what he's gonna say when he doesn't even know what I'm talking about? Tapote leen, keep tapping and sharing. Now, again, I'm reminding you guys, why the hell you guys promoting FGM and insulting me because I'm telling you to stop FGM? And you guys are abroad here. In this one is in Sweden. He looked like a raccoon or whatever that animal is called. I don't know what this guy look like now. Like, I just can't have a name for him. He's in Sweden. And he come to Sweden because Sweden have peace. Because Gambia traumatized his ass. That's why he came to Sweden. So I'm trying to stop the other children that Gambia is continuing to traumatize. That's why I'm saying to not cut the little girls, you know, to circumcise them. And he said I shouldn't say that. He said that's their culture. If some people want to do it, just let them do it. If they don't want to do it, let them stop. If they want to do it, they should do it. It's not your business. He's lying. That's his business. He came not long ago. He make a video clapping for that ustaz, sorry, that imam in Gambia who is promoting FGM, who said that whoever don't do FGM, whoever don't take their little girls to be FGM, when they die, nobody should go to the funeral. When they sell anything, don't buy. When they have party, don't go. Isolate them. He used the word isolate. Isolate or isolate. I don't know the English word, you know, like just abandon them and leave them to death or just leave them alone. Who cares? He said that, that imam. Him coming and make a video and clapping for the imam and say that you're very good, your hard work, you're protecting the deen. He said that is in the deen, is, you know, is sunnah. You're protecting the deen. You're a good imam. Thank you for your good work. Him, he did that on a live video, and he's in Sweden. And he speak in our language. He knows the Swedish government will not know what he's saying. He knows if the Swedish government know he is promoting little girls in Gambia to be touched and to be do this for people to take away their womanhood and call it deen and culture. He knows the Sweden government will not like that if they know. So he's speaking it in our language. And then he's gonna say that I don't allow it. Right now, if he was here, he will say, I don't promote it. But I'm just saying that if anybody promote it, that's on them. If anyone want, they can do it. It's their culture. That's fine. And he's promoting his lying. That's why he came and make a video for that imam and clap for him and say that thank you very much for fighting for the deen, for trying to keep this practice from to happen, for continuing to fight for this practice to happen. Thank you. You're good imam. That's not promoting it. And another day, me and another woman was doing live video, and that live video was about the woman cut herself, she's cut, talking about how cut is not good, even though she's cut, and she will never cut her girls, and cut is not good. And even people die from cut. He comment that, what about people who die without cut? So that's not promoting cut. I even have the picture of that comment. What about people who die and they're not being cut? That's not promoting cut. That video, when he came, when he was promoting the imam, I went on that video and I said to him, you are so evil.
Why you promoting this imam and him and his fight for FGM to happen? He said that FGM must happen by force, no matter what. Why are you promoting him? And then he was calling me that me, I'm bad, me, I'm mad, me, I was married young, that's why I'm like this. Me, I come from a poor family. Him, he doesn't talk to me because me growing up, I was poor. He know how I grew up. Do you think you can insult someone because when they were young, they're poor? Do you think that's an insult? What type of talk is that? And this man can effing open his container head and talk, and he will not talk anything is sensible. He doesn't have any reason for what he's doing, and he can't confirm that he's wrong or just try to cut the video. No, he was there insulting me and bullying me to protect his bad deed. He will bully me instead of just to agree with the truth that he shouldn't promote that, and that he's promoting that. He was like, "No, I'm not promoting it. People have right to do it." And this man is a, you know why I said this? Because this man, few months ago, there was a girl in, it's not a girl, it's a woman in Gambia called Aisa Fati, who took millions of money from one guy called Ablai Cham. This Ablai Cham is like, he's like me. I think either his mom is Gambian and then his father is Senegalese, something like that. But me, my father is Senegalese, you know. So he's half Gambian, half Senegalese, this Ablai Cham guy. And he's a millionaire. And he wanted to marry that woman as a second wife, something like this. They dated for a couple of years, and that woman take millions of money from him. And when it was time to get married, the woman said, "I don't want to marry you anymore." Listen to this, okay? The young woman. I don't think she's ever married before. I don't know. I don't know if she have children, but she's not young, young, but she should be 30 or more, yeah? She's definitely over 30. Okay. But she have a light skin like this because her mom is from Morocco or something like this. And a lot of Gambia and Senegal man or African men in general, a lot of them love light skin people more than they love their own skin. So if the woman is, you know, from a light parents and she have light skin naturally, especially, oh my God. They will kill themselves for that woman. Most of them, not all of them, but most of them. They will give her their entire generation money. A lot of these women that have natural light skin, or even the ones that are bleaching, some of them, they always use these men for money and opportunity, and just because these men are not well, you know, and they just, even if they're married, they're always gonna have a girlfriend. A lot of them, not all, but that they're gonna have a girlfriend that have a light skin. Either she's bleaching or, you know, she's just light naturally, especially if she's light naturally. If you have a natural light skin in Africa, you know, like you come from a light skin parent, you know, if you are not careful, they're gonna turn you to a whore by force. Because a lot of them that have money will come to you and pamper you with money. Just because you have light skin, that's all. They'll even say it in the live video. A woman have to be light skin, especially Senegalese men. I caught them saying that so many times. A woman have to be nice and soft, and she have to have a light skin. Dafa war a xees, jigéen dafay xees. They will say this in the video, and the children, dark and beautiful, sitting under the mango tree, looking at them like this. And they have no shame. And they're talking very loud, by the way. Keep tapping and sharing. So he said, when that was a current affair, all the Gambians talking about it, it was a current affair, you know. And I talk about current affairs myself sometimes, depending on the current affair, you know. All the Gambians were talking about it, and he talked about it. And he said, that man, listen to this so you know how hypocrite and fake these people are, yeah? He said, that man is fine that that woman take his money and not marry him, because that man is bad and he's a whore. He shouldn't be with that woman. He should stay with his wife, and he's old, and he want to use his money to manipulate this girl as if the girl is young and the woman is over 30 years old, by the way. She should be 30 or more. If you know her age, tell me. He said that man shouldn't do that. So people that saying that the girl shouldn't take that money, they're evil and they're jealous. They're jealous of the money that the girl have. He said that. And me, I always say that women who don't want the man, they shouldn't take his money. I always say that all these years. So I'm protecting his ass and other men that hating me. I'm protecting their ass, all my haters. All the men that hate me, because I'm talking for them to stop traumatizing women and children. You know, I'm their father. I'm protecting their ass, himself too. And this can happen to him, but because he's not well. So because he liked that girl, he just Throw the man under the bus. He's like, oh, the man can get to hell, and the man shouldn't take this woman to court. This woman have right to take the money. I was like, what the hell? And he was like, yeah, you know, blah, blah. He make different videos for that issue. People see what I'm talking about if I'm lying. I think the video they're still on YouTube. That's not long. That's just a couple of months ago. That means he's protecting girls. No, he's just protecting that woman then. Okay, now. So if he's protecting girls, I like that. I hope he's protecting girls. So how the hell now he's protecting girls and he's promoting girls to be and say that that's not his business. People should do this if they want. Listen to this. People should do this if they want. Why I'm explaining this girl's story, I'll tell you now. He said people should do this if they want. That's their business. So, but he said this man, he have him, it's his business, him, for him to talk about the man and the woman, the woman that take the man money. That is not the man and the woman business. That's his business. And he have to side with the woman and tell the man to F himself. And that's good for him. I'm just dreaming. This, I'm dreaming or what? Did that make sense to you? That the same man, he made current affairs. He talk about current affairs. We all do, you know, like, do you think the same man should be talking about current affairs? Just few months ago, current affairs that involve millions of Gambian dalasi. I'm gonna pass this part of the topic. Just listen, just answer me, please. Comment and if you understand what I'm explaining. Comment if you are confused about this man hypocrisy. Comment if you think that this man is insane and hate women. That's why he's promoting women to take men money that they're not gonna marry to. Some men can kill you for that. And that comes with karma. And that comes with the woman learning how to use her body to make money instead of how to use her effing sense and make clean money. He's promoting that. And I think he have a daughter or something like this. He have a child. So how he's promoting that for him and other people's children to just think that's normal so they can, and a lot of our girls have nice body. So you want them to use their body for money. Anyone that promote that, you hate our people. We're not lacking that. We lack the opposite. A lot of our girls have to learn how to respect their body and have dignity and learn how to have money the correct way. That's the truth. A lot of our girls know it, but we still need more girls to know it. Anyone that deny that, they're lying. Keep tapping. And he came promoting that. He promote for the girls to do that. He's their enemy. I'm talking to myself or what? Answer me. Tap the video, share the video, comment if you understanding what I'm saying. I'm just asking questions. So this man that is making video for me and other people bullying me, they also forget that I'm a comedian. So they use the fact that I eat with my hands, and that's our tradition. And they're trying to use that to bully me. But then they say it's our tradition to cut the girls. And that have to happen. Do you see why when I'm talking about these people, I'm like, are you guys hearing me? He said, them, all of them that is promoting little girls to be and saying that, oh, some of them will be like, oh, you know, it's not, if they do it, it's fine. If they don't do it, it's fine, you know. That's like someone that is people, and you say if they want, they can do that to people. If they don't want, it's fine. It's their business. So why are you talking about our other issues? Keep tapping and see. Why him and other people, that's what they always said. That is their business. If they want, they can do it. If they don't want, they can do it. But it's not their business. It's his business too. Because he is coming clapping for the imam that is promoting that and saying the imam is doing a good job. That means he's with the imam for promoting that. He also said that people who do, when somebody told him that, somebody who been through it told him that this thing people going through it and sometimes they die. He said people die even if they don't go through that. Exactly. And him promoting girls to take money from men who they're not gonna get married to, take millions of money and then leave. When it's time to get married, you say, I'm not gonna marry you anymore. He's promoting that. And if that was done to him now, he will not like it. If other people do that, he will come and car them. If that was not Aisha Fatty did that, he will come and car those people. If other girls did that. But because he liked Aisha Fatty, that's why he said Aisha Fatty is okay for him to take millions of money from that Ablaye Cham guy. He came defending Aisha Fatty for so many videos. Ask the Gambia if they don't see that, if they don't see it.
And this man talking that as if me, I want him. Me, I want this Kota Mburu guy. This effing Kota Mburu raccoon looking guy. This Dirimo slash Kanya looking Kota Mburu guy that is insulting women mother, saying, "I'm gonna do this to your mother's private part. I'm gonna do that on the internet." Me, I mean, I want a man like that. Me, I want a 1 meter guy that is insulting women every day on the internet and promoting women to be suffering. Me, I mean, I want that man. Never. This man, since Facebook, he's the one that messaging me and trying to get my attention, and he will never get it. But because he's a hypocrite, whenever he did video or he's promoting something that is gonna promote suffering for women and children, and I condemn his entire generation, he then said that I want him. That's the only excuse they always like, "Oh, she's not married, she want me, that's why." How can someone want you and be talking to you like this? What type of person does that? Tapote leen. We kind of look alike. Yo, you can't look like this man. He's so evil. Tapote leen. So, him going on that video yesterday, bullying, insulting me, bullying the fact that I was married young, which is making it very clear that I should keep up with my work to protect girls and children, because you in a hurry. You guys are in a hurry to find a girl that is traumatized by you guys and your society and your programming, so you can use that to bully her forever. She's not just gonna live with the pain. She's gonna live with the pain of the bullying. So she's gonna have double pain. But no one is allowed to talk about it though. That's fine. She's gonna have double pain, but also no one is allowed to talk about what causing the pain for that to stop. No one is allowed that. How is that not gonna be happening? Like, how is that not gonna be condemned? Just so you can have pain to use to bully them? I see. Keep tapote leen. So that's how this guy, I'm coming back. I'm gonna come back. The live, they're reporting the live. I'm gonna come back because if I don't cut it, they will cut it. I'm gonna come back, guys. When I come back, you keep tapping and sharing the live, okay?